Je ne peux plus, barki Serap, je ne peux plus. Eh, kii daj na ma de. Aca mu ngi noonu. Kon képp koo xam ne da ngay géwël rek ak foo mën di dëkk te sant Mbaay wala nga sant Sàmm ak sant boo mën di sant te ngay géwël rek wala Sekk wala lu mën di doon rek, DJ Ndaanaan fekk na la fa nga toog na la jabub loxoom, ndax saa su ne nee naa leen géwël yi yéen samay waay ngeen te samay xarit ngeen, waaye le fou intelligent daal jàppal na leen sàcc bi nga xam ne mooy sàcc ngéwël nag. Aca ba tax na am na kuy yëngu, DJ Camara, ñu jël ko. Allo.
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 Oui.
Waaw gars yi, man maa ñëwaat Pam Ndene Anne.
Aca Pape, waxal le fou, waxal ak Pape.
Waaw Pape.
Cheikh, maa lay béggee.
Waaw, man lay bëgg bu baax a baax a baax.
Di wax am nañ kontaan am mbégte.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye sa émission bi dafa neex. Dafa neex ba mel na ba waaj a jaayee mbaam ma ne noppee du dem.
Maa la wax loolu de.
Sa émission bi neex na ba mel na ma caatum dof.
Ma mbojum kaa nekk ma caatuf lañ sa ak ngaram li njaan.
Macha Allah.
Maa la wax loolu de.
Moo taxit de booy nettali ba nettali suñu séet ba rek.
Waaw, suñu seet ba ndeysaan.
Ndeysaan, sama xel day am ci lu mu dem lu bëree bëri.
Lu muy demati, Alaaji Pape?
Wallaay.
Lu muy demati?
Waaye du mel ne ba pël ba séeréer ba xuloo ci mburu de.
Maa la wax lii.
Boobaa gën a metti. Waaw, ñoom daal li ma ci mën a xam moo di. Ñoom daal ñoom lañ fekk ñuy xuloo. Kenn mënta xam lu ñu xuloo nag. Ndekete mburu mi, mburu dañ koy suukar rek, dañ koy soos lan doo xuloo. Kii ne mburu mi dañ koy suukar, kii ne mburu dañ koy soos. Ma ne kon kooku séeréer ak pël rek la mën a nekk.
Ñoom rek la mën a doon.
Waaye nag Du dina mel ne ba gaana gaak jaaykatu puudaru mbóot ba xeex ca marché ba.
Séeréer la kay.
Kenn xamul lu ñu xeex ñoom ñaar nag.
Luñ jotee?
Fàkkante arrêt dëgg. Nakate jaaykatu puudaru mbóot bi dane day rey kanaa, day rey jinax ba mu yàgg mu ne lépp luy raam dafay rey, naka la fañ ba dafee gis boppam.
Day rey.
Waaye daal macha Allah, kontaan na ci yow.
Am nañ mbégte, am nañ mbégte Pape, bu baax a baax a baax.
Kontaan na lu bëree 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 bëri.
Ñu ngi kontaan ci bu baax a baax, yàgg naa waa Missirah ñëpp ñu déglu émission bi.
Di la wax amal jàmm yow, di la wax gaa yëpp ngi bëgg a dugg mooy loolu.
Waaw, wax nga dëgg, kenn du yow.
Di la wax ñëpp a ngi lay bàyyi xel.
Kenn du yow ci mim réew, Pape.
Waaw, jaajëf waay.
Kenn du yow ci mim réew.
Ayca.
Amal jàmm yow.
Amal jàmm ak salaam, Pape.
Kontaan nañ lu bëree bëri ci yow.
Am nañ mbégte bu baax a baax.
Jaajëf waay Pape, bëggee ñu waa Mesere gépp.
Waaw.
Ayca mu ngi noonu, Pape la. Pape ñu ngi koy jaaraat bu baax di woote fële depuis Mesere, di ko neex tamitam, lépp fi lu neex bàyyi fi lu neex. Nee naa leen émission tey mu neex, saa boo duggee da nga fi bàyyi lu neex, di ko ci béggee bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne mooy Aliou Aïdara Dieng nekk fële sa Saly Mbour, di ko ziara, di ziar Sëñ Xaadim Dieng ma fa nekk di suñu papa, di ziara mboolem koo xam ne yaa ngi teewlu émission bi di tey mu neex fii ba Daaru Muxti, képp koo xam ne yaa ngi déglu li nga xam ne mooy émission bi. Di leen ci béggee bu baax a baax, di leen ziar, di leen wax ne daal tey ji le fou la ñu dalal, le fou intelligent Ndiaye. Ayca Kamari.
Acca mi ngi noonu tarkalla, mu mel ni tey ah su doon dama teel a gaar te waxtu demagul fenn mu doon ni.
Dé man Ndiaye dama daju quoi.
Yàlla, j'ai perdu mes langues, j'ai perdu mes langues, wallaay ndeysaan, sama ay làmmañ laa réeral, sama ay làmmañ.
Te il est excellent ce gars là.
Maanaam paa bi dafa day def bu duggee ci oto rek, bu nekkoon da ngaa niroog Sëñ Saalu du paas.
Ndeysaan.
Ay waay akasa.
Saa yu duggee ci oto bu nekkoon da ngaa niroog Sëñ Saalu du paas, paa bi dem nag wut ay jesneeram nag sol ak i koppateem.
Ay waay. Ay waay.
Ndeysaan.
Ana saalixaat bi.
Benn bis daal laa duggee oto Mbàkke jëm Tuubaa, duggandoog paa bi.
Waaw.
Ndax ndekete saa yu duggee ci oto bi, bu ne ko bu ne apprenti bi ku may niroog, bu ko apprenti bi ah yow Sëñ Saalu nga nirool, paa bi du paas. Benn jour bu dee apprenti bu saay saay, léegi bu mu duggee ci oto bi toog, gars yi paas paas, apprenti bi laaj paas, mu ne ko sëñ bi ñëwal paas, paa bi daal di firi dara ne ko ku may nirool, waa ji ne ko ku paasagut.
Ku pas.
Kon na paas. Eh waa ji paasal.
Eh Ndiaye, jàpp ci waay yow tamit nag.
Gars yi nawle ma ni nawle daa foor.
Wóor na Yàlla. Non, je ne peux plus, billahi, ndaw la daa fort.
Waaye dara dàqul suñ jàkka ji.
C'est pas possible.
Suñ jàkka ji dañoo génn, dañoo julli ba dañoo julli ba génn, paa bi xool gisul dàll yi.
Apprenti boobu moo wax dëgg de. Ah.
Paa bi xool xool gisul dàll yi. Mu ne ku jël sama dàll yi? Gars yi ne tekk rek. Mu ne ku jël sama dàll yi bu ko indiwut naa def na ma defoon daaw. Daaw jëloon nañ sama dàll yi heure bi, ko jël bu ko indiwut naa def na ma defoon daaw. Fi mu tàmbalee di léemu di móolu rek, jékki-jékki gis dàll yi ci wet gi. Xam naa xam nga Sénégal dafa ragal kuy móolu.
Waaw.
Léegi bi mu jëlee dàll yi bay dem, imam bi daal di koy def, daane ko way yow góor gi, yow loo defoon daaw? Mu ne ko tànku neen.
Man dama leen di batale de, dama leen di batale léegi émission bi, barke Yàlla, batale leen émission bi léegi laay def, mënatuma ko.
Non, tey mu neex pur et dur. Waaw, nee naa leen le fou intelligent plus plus leneen kay. Allahu akbar.
Maa la wax lii.
Te
Li gën a léegi dara gën a neex dëkk bi nga xamante ni Yàlla dana natoo sàcc. Dëkk bi ku fa juddoo da ngay sàcc. Ku juddoo ci dëkk bi rek da ngay sàcc.
Sama ŋaam yi day met sama ŋaam yi.
Léegi imam bi nag dafaa ñëw nekk fa ku bees. Waa dëkk bi dina teewal naan imam bi day sàcc am imam bi du sàcc. Ndax ku ñëw dëkk moom ku fa ñëw da ngay sàcc.
Ah.
Léegi nag bu ñu demee ba Yàlla nattu imam bi, soxna si daal di tollub diggante. Ñu ne ah, soxna si imam toll na diggante. Bu fekkente nag doom ji judd na di sàcc, ñu xam ne imam day sàcc. Fekkente nag judd na nekk yiw, imam bi sàccut. Léegi nag ñëpp di débat ci ëmbum ndaw si. Ñu dema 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 dem ba nga xamante ni soxna si toll na ci am doom. Waa dëkk bi ne comme nag dëkk bi ku fi mos a juddoo da ngay sàcc te imam doomam ji du sàcc, dañ koy defar ak feet. Ndaw si ñu ne sage-femme bi ko war a réewli dañ koy soral jaarooy or, sore ko jesneer, sore ko daal yi gën a seer ci ville bi.
Ndeysaan.
Maanaam sore ko lu rafet ndax sage-femme bi maanaam réewli gi mu war a réewli ki nga xamante ni bu juddoo mooy exception bi.
Ki nga xam ne du sàcc. Waaw waaw waaw, jar na ko, jar na ko.
Ndeysaan.
Loolu yoon la.
Léegi bi sage-femme bi ñëwee ba dugg ci hôpital bi ba war a réewli ndaw si, sage-femme bi réew na ndaw si ba doom ji judd, waaye doom dafa judd rek ngëb loxo yi.
Loolu yoon la, waaw. Waaw. Ah.
Doom ji ngëb loxo yi, doom ji ngëb na loxo yi 4 jours mënuñ koo ñëpp benkate ak loxo yi lii rek mu yomb dindee, mënuñ koo dindi. Ndekete bi ñu ko benkatee doom ji, sage-femme bi doon réewli ndaw si moom la sàcc jaaro yi ba ngëb ko liir bi. Li ma lay wax nii kenn waxuma ko.
Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa
Yi kenn waxuma ko kenn.
Yaa ko fekkee?
Yaa ko fekkee.
Maa teg waay, maa teg sama bët.
Ban hôpital la woon?
Ay fii soriwul hôpital janatu bu janatu la, janatu bii la, yàggul dara.
Mesere. Ah, bu janatu. Ah, loolo mën a nekk. Aja 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08, ngeen addu ànd ak ñun li nga xam ne mooy émission Tey mu neex. Le fou intelligent la ñu dalal, mu jóge fële ca Mesere dikk di ñu béggal ci émission bi di Tey mu neex. Ñu ànd ak DJ Kamori daal di yëngal.
Acca, mi ngi noonu tarkala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ba tax na li ngeen li ñuy yëg fi mu toll nii, yéen a ngi koy yëg.
Non, man damaa mënatul, wóor na Yàlla mënatuma man moom.
Ah, man mi damaa mënatul fi mu toll nii de, fi mu toll nii maa ngi mel ni statut fi mu toll nii man ni maa ba ah.
Instant yi kay wuy ma, nañu gaaw dugg ci deuxième partie bi rek.
Barke Yàlla, yoon la.
Nañu gaaw dugg ci deuxième partie émission parce que là non, man sonn naa quoi.
Ni nga yoon la de. Yaa kan lëfu kay fecc moom la lëfu kay moom moo fecc.
C'est yokkal loolu. Aca fecc leen. Aca lëfu nañ ko tàcc mu fecc. Lëfu day fecc.
Waaw, bala la fuul fecc dafa lay may benn camion Nestlé.
Eh, tey mu neex.
Xam nga Nestlé dafa far. Camion Nestlé bi doon wër nu rond-point bi rek daanu.
Waaye munoo wax ba doo fecc de, waaw waxal.
Camion Nestlé bi da doon wër rond-point bi rek daanu ndeysaan.
Ah. Ndeysaan.
Bi mu daanoo léegi waa dëkk bi nag toqal nañ toqal goo xam ne dañuy mar tali bi di ko mar.
Ah, ndeysaan.
Di mar tali bi ndax Nestlé ji far gi mu far ak neex gi mu neex a saf sur gi mu saf.
Yee.
Nekkati fi ñuy mar am na waa joo xamante ni kostan wi am na taab gu fa nekk, taab gu ñor.
Ah. Ah. Oh.
Taab gi dafa ñor bay xol la xel la. Am benn waay bu daw bu tardé daw rek ñëw tàllal laamam yaakaar ne ci tali bi la ko dawal ci Nestlé ji, ñëw rek dawal ko ci taabu waa ji.
Ndeysaan.
Ni mu ko ci dawalee bi mu dàqanti ko safut suukar bi na ah bii de safut suukar xanaa ñu jabeet dañ ko defaral.
Nee na ñu jafe nañ ko defaral.
Mooy gën a taab gala yanu.
Nawle daa foor. Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa foor. Da ngeen may dama ne nawle daa foor.
Kamori Kamori.
Waaw, man film bi daa am lu ma si rëcc sax dana ma.
Fekk taab ak waa ji la jël gaañ
Daa waa joo xam ne da doon marsi te fekk ne daa yorum tàbb bënn ki tar da ñëw rek yam sa tàbb na naan lan.
Ndeysaan.
ne ko bi safut suukar xanaa ñu jabeet lañ ko defaral.
Ay ñu jafe lañ ko def.
Nawle daa foor. Waa ji am nañ ci moom kaddu. Nawle dafa foor.
C'est pas possible. C'est te waaw.
Aca 88 628 81 08, jël ko.
88 88 628 81 08. Allo mbokk mbokk, asalaamaaleykum.
Moo ngi si biir de.
Waxal ak moom.
Jëlal kooku.
Allo kamu di leen jël, di leen jël gars yi. Man isaan tëlatuma leen.
Gars yi dañuy buuxante fi mu toll nii.
Waaye dama leen a tëlatul, war na Yàlla maa ngi dee fi ma toog.
Gars yi ñooy buuxante fi mu toll nii. Barke Yàlla, embouteillage bi bëri.
Jëlal gars yi ba
Fi doon nii oto yi dañuy taxawandoo sa kanam, doo xam boo si war a jël.
Ajo, ñëw leen, ñëw leen, dugg ci leen, jaar leen ci 88 628 91 08. Pape, ñu ngi lay ziar baax depuis Mesere. Am na ku yënguwaan, mbokk ñu jël ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku du di jëmoor yi di jekka moor yi xaw ma.
Waa di jaka moori baaba yille.
Di ca ndaanaan, maa ngi leen di siyaare.
Waaw.
Wallaay ñu ngi lay delloo ziar, ku wax loolu?
Mor Dieng mi ci loxo Yàlla.
Sama papa la.
Hee, mi si loxo Yàlla.
Mor Dieng mi ci loxo Yàlla.
Waaw, namm naa leen de.
Ñoo la raw papa.
Wallaay ñoo la raw.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax, Mor Ja loxo borom loxo Yàlla yi.
Li ngeen def neex na de. Ana di ca ndaanaan?
Ayca, mu ngi nii, mu ngi lay dégg saa su ne.
Waaye maa ngi lay siyaare, waa Kër Baye Dieng ñëpp a ngi teew.
Waaw papa, béggal ma waa Kër Ba Dieng ñëpp, ndeysaan.
Waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax, Yàlla na seen jàmm yàgg, Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na ngeen am ay télé.
Allahumma amin, allahumma amin waay.
Ndeysaan, jërëjëf waay baay booy.
Waaw, ñëpp a ngi leen di nuyu, toog Yàlla dogal
Ayca, lan ngay wax ki nga xam ne nee na ab dof la ba pare am xel?
ak dof bu amum xel.
Waaw.
Mu ngi nii toog de, le fou intelligent.
Waaw, dof yëpp am xel, maa ngi koy nuyu.
Waaw, daf yëpp am xel kay, yoo xam ne de.
Xel.
Ah.
Moom teewut, maanaam teewut a nekk dof.
Ah.
Bari na nit ñoo xam ne nii ñu ngi dox.
Waaw.
Ah.
Ay dof lañu te ñu ngi
Billaay
Ndeysaan, wax nga dëgg de.
ànd akum xel.
billaay, Yàlla xam na ko.
Waaw, gis nga xel moom dof yëpp kam ni ko nit ñi amee la ko dof yi amee.
Ndeysaan. Aha.
Ndeysaan.
Billaay.
Waaw, moom dañ koy ñaan jàmmam yàgg rek, waaye dégg nga
Ah.
Aha.
da leen a bëgg a dof loo de.
Ndeysaan.
Yéen ñooñu la bëgg a dof loo de.
Waaw, wax nga dëgg de.
Dof ba mu dikkee fekk ñuy waxtaan Sëñ Tuubaa,
Waaw.
Aha.
ñaar di ci werante, dana xaaral ma toog xaar leen ci sëy, ndax sëy Sëñ Tuubaa dong la ñuy mujj.
Aha. Cey Sëriñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom ñaar ñuy wax di wax di wax ba yàgg kenn di ci Sëñ Tuubaa wuñu morom mu ne xamoon naa ne foofu ngeen jëm si, moo tax ma toog. Waaw, sa yaay ñi toog di la déglu nag di jëndaanaan
Waaw, xamoon naa ne foofu ngeen jëm.
Waaw.
ak sa tante.
Waaw, bégal ma leen bu baax.
Waaw, xam naa dog nga koor gi, waaye bu nu fàtte ci ñaan.
Allahumma amiin, jërëjëf waay baay booy.
Waa noo ngi siyaare waa Thiès, sama doom dafa nekk, ak waa Koungheul
Ndeysaan.
Ndeysaan.
ak waa Daarul Muxti.
Ah, dem na Serigne Mor Dieng ci loxo Yàlla.
Xamoon naa ne foofu ngeen jëm.
Ah ndeysaan, ñoo ngi koy ziaraat bu baax a baax.
Xamoon na ne foofu lañ jëm, waaye dama maam li mu wax ni damay fàttali la ki ñëwoon dëkk ba ne day faj ay lafañ.
Ah.
Mu ne day faj ay lafañ, gaa yi ne ko yow da ngay ñeme Yàlla, ab lafañ kon nes ko mën a faj? Mu ne mën naa faj lafañ bi de.
Waaw.
Léegi gaa yi ci boppam ne ko boo fajut lafañ yi fii doo génn dëkk. Mu ne mën naa faj lafañ yi. Léegi ñu boole lafañ yëpp dajal leen, mu ne leen indi ci penc, waaye da ngeen indi ci wet, da ngeen leen indi ci wetu teen bi. Ñu ñëw ñëpp taxaw ci wetu teen bi, lafañ yëpp. Mu ñëw sëq benn lafañ sànni ci biir teen bi.
Eh.
Gaa yi ne ah, mu jëlaat beneen sànni wàcc ci biir teen bi. Ku nekk gaa yi ne waxu ko sa morom, ñëpp a doxal seeni tàng, ñëpp a daw.
Loolu mooy faj bu gaaw bi moom.
Wallaay ndeysaan, fañ na leen de te laalu leen sax de.
Ndeysaan, il faut faire partie de la société. Ñoom dañoo bokk ci li nga xam ne mooy dëkk bi di suñu Sénégal. Ah, duñ leen di may dédicace saa su ne. Am naa ci xarit boo xam ne maa ngi koy bégg bu baax di ko ziar. Aliou Sylla la tudd, fële ca diwaanu Daaru Muxti.
Allo. Wala Aliou Sylla.
Aliou Sylla.
Ah bon, da nga ne Aliou Sylla sax.
Non non, Aliou la tudd, Aliou Diop.
Aliou Cissé moom noonu si nga si da nga kaa tuddee, sama xel dem si gaynde yi doon football tey.
Ah, gaynde yi doon football.
Waaw.
Waaye nu mu mujjee?
Gaynde yee dóor.
Ñaata?
Gaynde yee dóor 3-0.
Da ngay wax rek, du ma ko laal.
Barki téere maam Yàlla, ñoo dóor 3-0.
Ñett ci dara.
Ñetti si dara.
Ci gaynde yi ak scorpion.
Xam nga xam nga tey ñaanaluñu gaynde yi de. Équipe bi lañ ñaanal.
Waaw waaw, dama waaw nga dëgg.
Xam nga gars yi dañ daan ñaanal gaynde yi rek, Yàlla na gaynde yi gañe, Yàlla na gaynde yi gañe. Fi mu doon nii moo tax parkaan boo fa daan dem, gaynde yi dañ naan xiiru rek.
Maa la wax loolu,
Fekk gaynde yi di mbëkkante rek.
Waaw.
gaynde yi parkaan ñaan gi parkaan laan dem.
Boo duggee si
Ba nga dëgg, moo tax heure bu ne Yàlla gaynde yi gañe rek ñu daan ñuy dóor.
Yàlla nga. Waaw, ñu daan ñu door. Moo tax tey équipe bi lañ ñaanal.
Te Sadio Mané doon na fa waat.
Waaw.
Waaw, loolu war naa ko seetaan de.
Sadio Mané moo def, Sadio Mané moo def lu rëy.
Nouveau marié. Moo dugal bii.
Dugalul de, waaye paas na ñu dugal.
Waaye nag Sadio Mané man dafa am ku ma koy xoole ma fële misara,
Ah.
Ah.
benn joueur boo xamante ni soo waajee man football.
Ah.
Ndeysaan.
Man ci moom laa gisee ku taaj ab cornel, dóor cornel bu ñëwaat mbëkkaat ko mu dugg.
Ah. De.
Di jëndaana yéen boo leen ma déggatul bu subaa jàmm dégg nga.
Oui, ma man kay maay dem kaay.
Taaj cornel bi dóor ko mbëkkaat ko mu dugg. Lii maa ngi tëj moo ko dóor dem mbëkkaat cornel bi mu dugg.
Moom moo dóor corner moo ko mbëkk. Xanaa ko usine volt la.
Xanaa ko kaa gaaw.
Ayca, Ñu daal di continuer di leen ziar. Nee naa leen saa su ne ñoom si société bi lañ bokk. Aliou Sylla, maa ngi lay bégg fee diwaanu Daaru Muxti, kër ma jëm, ak képp koo xam ne yaa ngi yeewoo kër ma jëm. Jël nuyoo di ko def si loxol Fa Daaru Jëng, dina ko jotali incha Allah rabi. Di ko ziar bu baax a baax tamitam boo baax moom ki nga xam ne mooy Mame Thierno Diop, nekk Serigne Daara, yor daara jooju, di ko bégg bu baax a baax ak Cheikh Mariam Kébé, mère Bintou, ak sama nijaay Kara Ami Kébé, Peace and Love. Maa ngi lay bégg bu baax a baax, di bégg mboolem koo xam ne da ngay bégg di jëndaa naan. Tey jii daal, ah, bu ngeen ma déggatul, xam ne nee naa fes na menteng daal di dem, ndax man la fu daf may dofloo. Nee na waa ji moo door ko ñëpp dem bagat. Waaw, wi ma yow la fàtte laaj ki nga doon wax keroog may bi ñu dajee école. Doon nga wax naan daa am benn waaye xam nga le premier janvier ci la takk jabar, mu am doom le premier.
Waaw, xam nga mois de janvier dafa gudd.
Waaw.
Mois de janvier, sama benn grand frère takk na ci jabar. Mois de janvier bi de, ci biir mois de janvier bi.
Waaw.
Takk na ci jabar, jabar ji ëmb ci, am ci doom, ba doom ji licence lay def ren université.
Bac plus 3.
Bac plus 3 ci benn ci weer wi, weeru janvier dafa gudd moo tax.
16 ans ndax 16 ans, ndax de 16 jusqu'à terminal 13 ans, bac plus 3, 13 ans, 16 ans.
Maa la wax lii.
Lépp ci mois de janvier.
Lépp ci benn mois bi la ko def moom ci weeru Janvier dafa gudd.
Janvier gudd na de.
Janvier dafa gudd lool waji, dafa gudd Torop torop torop.
Kamori. Nañu dem ci deuxième partie bi. Man instant deuxième partie émission bi.
Ah.
Animel boo.
Mais animé.
Da nga daan toog fii di animé, affaire yi di neex.
Te sama biir bi mooy metti fi mu toll nii.
Wóor Yàlla.
Damay forcer di wax rek.
Dama mënul, wóor na Yàlla mënatuma, ndax waa Mesere moom.
Damay forcer di wax rek.
Mesere faa mu duggaat fa. Am naa sama doomu ndey bu fa nekk, di ko nuyu de passage, Laat Ndoy, moo ngi foofu ci école bi di jàng. Xam nga
Ndoy Mali ma dem Ndoy.
Ndoy, maa ngi koy bégg bu baax a baax, ak képp koo xam ne da ngaa sant Ndoy, di leen ziar bu baax a baax Kamoy.
Waaw, wala Baye Cheikh Ridial ni ak képp ku sant Ndoy te tudd nan sax no nan nga waxoon sànq.
Laat.
Laat, képp ku tudd, képp ku tudd Laat te sant Ndoy, ñu ngi lay nuyu te dëkk foofu na si daanu Mesere.
Abdou Lahat. Dëgg la.
Baye Cheikh de noonu la koy jàllalee.
Ay jëkkër mi ngi noonu.
Baye Cheikh boo ko boo nekk mën la diw dëkk diwaanu diw moom daal da lay jàllale ba jàllale waa turandoo bi yëpp.
Loolu waral damay jàll.
Ba tax di ko bëggee bu baax a baax Baye Cheikh Ridial bëgg Fàllu.
Waaw, loolu war na.
Ndeysaan, kenn moom.
Moom day magu rajo bi.
Ndeysaan.
Day kilifa.
Wilaay.
Daa am solo daal, Baye Cheikh daa neex.
Eh, astafurlah.
Mu dee ay Kamori rek maa bëgg a jaxase sama xarit. Non, Baye Cheikh, wallahi la xasim, émission bi muy def fii nii di ëttu Baye Cheikh, comme tey mu neex. Sama maam daf koy duglu waaye day ree ba tas.
Gis nga ko nii.
Ah.
Gis nga ko nii.
Gis naa kan?
Gis nga Baye Cheikh nii.
Baye Cheikh gis naa ko.
Gis nga ko nii laa wax de.
Kii
Gisoo ko nii. Gisoo ko nii.
Ah waaw, Baye Cheikh a ngi nii. Yaay lay la la.
Ak tengaade bi.
Non, bu dee Baye Cheikh moo neex, Baye Cheikh boppam ay manière am, Baye Cheikh ay waxam, Baye Cheikh Gaye Rijal, Baye Cheikh Gaye Rijal, Yàlla sa am yàgg gay gi rek ko yàq boo santoon jëng daal mu daal di neex. Léegi damay jóge Mesere daal di daw ba Suisse, daal di koy bégg bu baax moom Baye Kra Ndoye ak Moustapha Ndoye ak Mame Thierno. Mame Thierno nee na da ngay nuyu Baye Kra rek dama bàyyi. Baye Kra, c'est mon ami d'enfance, di ko ziar bu baax a baax, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam, ak Moustapha Tàññe nekk fii ci rond point Mbacké, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax. Lamine Diagne, maa ngi laa ziar depuis Darou Mouhty, le fou Ndiaye.
Waaw.
Kan ak kan ngay béggee di ko ziar?
Maa ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax waa ministère gi nga xamante ni ñoom ñoo may déglu ak jàngalekat yi. Ñu may envoyé message WhatsApp fu nekk naan mi ngi bëgg a dugg waaye dafa xaw a doy waar.
Moom mënut a ñàkk.
Di jaar élèves yi bu baax a baax a baax a baax, ndax ñoom it kenn du ñoom ci mim réew.
Sa élèves yi.
Ah waaw, sama élèves yi ak ñëpp ñi nga xamante ni rek ñi ngi béggee le fou intelligent, mooy dof bi nga xamante ni mooy dof am xel bi. Maa leen di ziar baax, di dem ba Saam di fa ziar Baye Siré Diaw, di ziar ñoom mère Koumba Kane, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ay Pak Thioune, ñoom ñooñu ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Misara yi ñoom bàyyiwuma fa kenn, moo xam sama soxnaay mag yi lañ, moo xam sama mbokk yi nga xamante ni dañ may béggee ak fu ñu toll di ma safoo di ma ndamoo. Kon ñoom ñooñu ñëpp maa leen di béggee bu baax a baax a baax a baax.
Ayca le fou, léegi ñu dugg ci deuxième partie bi, ñu waxtaan ak moom tuuti. Léegi yéen xam naa ne reetaan ngeen bay bëgg a dee, mais da ngeen ñu may benn 30 minutes bu ndaw, bu ko defee ñu waxtaan ak le fou. Incha Allah après ñu daal di dellusiwaat nag ci li nga xam ne moo ñuy reetaandoo. Benn 30 minutes bu ndaw ngeen ñu may rek ñu waxtaan ak moom. Ayca le fou, léegi yow aar bi nga njëkk a dugg wala jàngale bi nga njëkk a def?
Non, aar bi laa njëkk a dugg parce que may jàng maa ngi ci aar bi.
Ah, léegi yow aar bi nga njëkk a dugg. En quelle année nga dugg ci aar bi?
Aar bi nag may njëkk a joué théâtre, mais c'était en 2003. Ñu am fin d'année. Léegi ñu ne dañuy def comme théâtre école yi nii. Ma ne damay joué théâtre, ci la joué théâtre, tàmbali di ci gis sama bopp daal. Dayanteeg juste boobu Saneex di soo génnee PS théâtre bi muy wax Saneex. Moo Doon Saneex bi mu doon waxee lii rekk la damaa dajeeg Papa Sidi, mu yëmpaañ ci yaay Koro Sidi, mu bàyyi ci yaay Koro Sidi, mu maam ci yaay Koro Sidi, mu bàjjan ci yaay Koro Sidi, mu mexe la mbaay, mu may ma ñetti xaaj, ne ma duggal ci restaurant bi wut loo seex, ma fekk fi borom diggal yaatu lii, mu ne ma rattam poñe ma bippo, mu galgal ma, ma rocceeku naka laa nooy rek ma daal di dee.
Saneex.
Boo médaille bi mu doon soo génn mooy théâtre boobu noonu.
Médaille bi.
Mooy inspiré wu ci Saneex ne kii li muy def nii dafa neex, ma ci inspiré wu.
Ah.
Ne pourquoi pas ma def ko métier. Léegi ci laa tàmbali di jouer ci ay école Misra, parfois ci fin d'année yi.
Ndeysaan.
Yenn saa ñu am manifestation ma jouer, yenn saa yi ñu am Abdoul Ahad Gueye, maa ngi koy ziar bu baax a baax ca Misra moom. Yenn saa ñu am ay manifestation mu yóbbu ma ci ba mos na maa yóbbu Mbàkke fii ma nekk fii représenté fii kii, comment dirais, commune bu Misra ci taalif, dem gagné ko fi, dem région Diourbel daal di.
Ok, taalif. Ah, da ngay taalif?
Waaw, taalif dama ci laal yenn saa yi, parfois ma laal ci tuuti rek.
Ah, après nga
Waaw.
Nañ ko bàyyi ba fee temps ba moment, waaw, mu doog a taalif.
laalal ñu ci, mu laalal ñu ci. Ah, ok.
Léegi bu ma jógee foofu ci laa ñëwee dem régional Diourbel, gagné waat ko.
Ayca.
Ci laa demee national nag Dakar, soog ma cee gagné. Moom Abdou Lahad Guèye moom maa ngi ko ciy ziar bu baax a baax a baax a baax. Maa ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ma gën a poussé pour ma suivre art bi.
Macha Allah.
Ma demee ba am entrée en sixième nag, nekk Mbàkke, di jóge Mbàkke di ñëw fii doomu Bawol bi nekk Touba garage Daru ci Babacar Diakhoumpa, di jouer foofu théâtre, di fa répéter théâtre, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba ni may amee bac dem Diourbel. Ma demee Diourbel it am na benn troupe théâtre bu nekkoon foofu, Ibra Diop jiite woon ko. Ma nekkoon foofu doon fa yëngu ci wàllum théâtre. Mais nag moom ci théâtre bi laa njëkk ci njàng ci njàngale mi quoi.
Léegi jamono ji nga xam ne yaa ngi joué théâtre, nga nekk ci yaa ngi def entrée en sixième di ba pare di théâtre, ba ni nga amee bac nee nga yaa ngi théâtre. Léegi naka nga mënoon a gérer diggante sixième ba terminal ngay joué théâtre en même temps ngay jàng?
Waaw, loo gis lu nekk ci àdduna bëgg-bëgg la, ndax xëcc bu daggul dikk bu amul yendoo teen.
Mhm. Teng teng.
Nit ki loo nekk rek dañ ciy def fulla, am gëm-gëm bi, xam ne mën nga ci am lu ne.
Mhm. Am ngëm-ngëm. Mhm. Surtout.
Waaw, ndax njàng mi gaa baax na, moom la ma samay parents digal, mais terewuñ ma théâtre, parce que théâtre bi xam naa ne bari na lu ma xam loo xamante ni théâtre moo ko tax xam. Bari na lu ma xam loo xamante théâtre moo, parce que Njaay jàngul alxuraan, te parfois mu wax ay alxuraan yoo xamante ni da nga naan Njaay mi fu mu jàngali, fekk na théâtre moo ko tax xam.
Ah, ok.
Ndax dama doon gëstu ci la vie et l'œuvre de Serigne Guédé Mbacké, di ci liggéey, di liggéey ci ay la vie et l'œuvre de Maam Mbacké yi, di utiliser ay aaya alxuraan, di dugg ci bayti xasida yi, di liggéey ci loolu, di ci liggéey liggéey bu am solo.
Ndeysaan.
Ci laa xamante nag lii may def nii di art bi, moo ko continuer war naa cee mën a am dara.
Mhm. Mhm.
Bari na ay jàngalekat yoo xam ne dañ naan ma: "Njaay, da ngaa raté sa vocation, parce que da ngaa waroon def concours école des arts."
Mhm. Mhm.
Da ngaa war a am na benn jàngalekat, monsieur bi, à chaque fois bu ñu dajee loolu la may wax: "Njaay, defal école des arts, defal école des arts, mais moo gën nga nekk fii di tardé sa bopp nangam nangam." Mais nag vraie réalité, wax dëgg yàlla, art bi moom du loo xamante ni lu ma bëgg a bala daal.
Mhm.
2003 ba 2023, 2024, waaw.
2003 ba 2024. Waaw, presque maa ngi ci bëgg a yàgg kon.
11 ans léegi, presque 11 ans.
Très bien, maa ngi ci bëgg a yàgg. Ca dañ ma fiy invité ci ay rajo, damay dem ci ay manifestation. Barki démb Daaru Tanzil dem naa joué ji foofu. Touba dama fiy joué lu bare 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 bare. Mais nag moo tax ñu war ñu cee jàppale bu baax a baax a baax a baax.
Ñu war leen cee jàppale bu baax a baax. Nga xam ne yaa ngi ci art bi. DJ Kamori, nga dégg ko bu baax a baax, mu daal ne depuis 2003 mu ngi doon def théâtre. Depuis bi mu nekk amee entrée en sixième, war a dem sixième, continuer di ko booleeg am njàngam, ndax lu mu bëgg la. Léegi ana lan nga koy poser question comme foofu noonu, ñu daal di mën a jàll ci xuus.
Waaw, merci beaucoup Tarkalla. Mu mel ni li mu jot a wax am na solo. Bu ñu bëggoon a xam le fou intelligent tey, bi muy dugg si année théâtre bi tey, ndax fekkoon na tey moment yooyu noonu tey théâtre nekkoon au top, wala boog bi muy dugg si théâtre tey jii nii tey, gars yi dañ doon ko critiquer naan ko yaay mën a boole di njàng ba pare boole ko di def théâtre? Est-ce que critique yooyu noonu déggoon nga ko si?
Waaw, àdduna moom looy def lu nekk dina la critiquer.
Mhm,
Looy def lu nekk dina la critiquer, parce que dafa am benn baat boo xamante ni ku ñuy wax Babacar Diakhoumpa dama ko mos a wax.
mhm,
Parce que dañ ne dafa am ku ma mos ne: "Yow nekkoo géwél, nekkoo géwél, nekkoo tëgg, nekkoo leen ba noppi di théâtre, gër gu set nga."
mhm,
Ma wax ko Babacar daan ne ma: "Njaay," ma ne ko ah, mu ne ma: "Théâtre bu fekkoon xeet moo koy def, xeet bi koy def mooy xeet bi gën."
mhm, mhm, mhm,
Kon du question que ne géwél bi moo war a théâtre wala tëgg moo war a théâtre. Pourtant géer yi dañoo war a théâtre, parce que théâtre dafa doon loo xamante ni da lay yee.
mhm, mhm,
Da lay yee ci lu baree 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 bare, parce que artiste moo mën a ñëw biir, mooy moo mën a taxaw kar si kaw seen, dugg kër jàmbur, dugg ci néegub jàmbur rek la sëy ba ci art bi.
mhm, mhm. Ah oui, ah oui,
Mais ci kaw nga gëm ko, ci xam ni nga koy doxee, sa xam ni nga koy defee.
surtout.
Mais nag léegi la ko gars yi yàq nii. Mais man wax dëgg yàlla, man am naa beneen vision ci théâtre quoi.
Mhm, mhm, mhm,
Am naa ci beneen vision parce que nit ñi nu ne wax nañ ko ak ñoom.
mhm, mhm,
Imaam yi nekk nañ, xutba nañ à chaque fois.
mhm, mhm, mhm,
Bu ñu demee ci màggal yi, waxkat yi ñi ngi wax, mais nit ñi mën ñoo dégg. Pourquoi pas théâtre kat yi jël relève bi? Mais nan lañ ko mën a jëlee fi imaam yi di teg seen tànk, ñu fi teg seen tànk?
mhm, mhm,
Parce que ki nga xamante ni mooy presse, mooy presseur bi di wax, mooy imaam bi. Fa mu mën a teg tànkam, message ba muy jàllale, théâtre kat mën na koo jàllale.
mhm,
Di la reeloo ba noppi, di la teg ci aw yoon.
Jërëjëf. Ah, ok.
Dina la reeloo ba noppi la teg ci aw yoon.
Mhm.
Mooy corriger les mœurs en les faisant rire.
Parce que En les faisant rire, castigare ridendo mores.
Mu ngi noonu.
Moom la ñuy waxoon. Am na benn paa bu ñuy wax Baye Jaw fële.
Ah.
Mhm.
Sam paa bi damay béggee bu baax a baax a baax, man it dama koy safoo di ko ndamoo.
Mhm.
Ndax dafa doon ko ku baax la, ku baax a baax fa jëre.
Mhm.
Paa bi damaa yëg kaw seen joué.
Mhm.
Ma joué, mais xam naa li ma joué da koo dugg parce que ñooñu amuñuy caaxaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñooñu amuñuy caaxaan. Mu ne ma Njaay, li nga wax ni lu wér la.
Mhm.
Ci la fasanteeg man kóllëre.
Mhm.
Ñu nekk man ak moom di jëflante ci lu baree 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 bare loo xam ne du ko wax ci rajo sax.
Mhm.
Mais wax dëgg Yàlla, man aar maa ngi ci gis sama bopp. Mais parce que bu ma amul xaalis it,
Mhm. Mhm.
Am nga ci nit ñi,
maa ngi ciy am nit ñi, maa ngi ciy
Mhm.
loolu moo am solo.
am doomu aadama yi.
Ndeysaan.
Mhm.
Te it maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax ñu baax rek laa ci xamanteel.
Mhm.
Ba noppi maa ngi ciy xam lu baax.
Mhm.
Boo ci amewut it xamee ci, maa ngi ciy xamee lu baax bu baax a baax a baax a baax, ndax yenn saa yi ma dugg ci domaine boo xamante ne naan kii domaine bi fan la jaar ba man ko.
Mhm.
Nga dëgg.
Yenn saa ma war a dugal ay Alxuraan.
Ah.
Te pourtant ay Alxuraan boobu dinaa ko gëstu, naa xam la muy wax, ma dugal ko fa mu war a dugal laa koy dugale, ca la mu war a firi laa koy firi.
Ndeysaan.
Benn imam sax wax na ma Njaay, ma ne ko amu ne bis boo waxoon dara luy yàq Alxuraan, mën na la bu ko waxati.
Ndeysaan.
Waaye nag moo tax ma ne loo gis nekk gëm-gëm la quoi.
Ayca kon.
Waaw.
Ndeysaan.
Acca, xam nga boo gisee mu wax loolu, ndax ñu bëri tey dañuy jël Alxuraan yi tey di si jouer théâtre, di si fo.
Di ci fo.
Di ci fo.
Xam nga tey jii théâtre dafa am, téléfilm aussi daal di am.
Daal di am.
Théâtre dafa bokkul ak téléfilm.
Téléfilm.
Téléfilm mooy bi nga xamante ni si nii tarkal la, caméra yi dañuy tàkk. Mais jeunes yu bëri ñu ngi def téléfilm mais mënuñu théâtre.
Mënuñu ko.
Comme li kii di def ni taxaw su seen di def prestation. Xam nga foofu noonu tey maa ngi koy dégg sànq si biir wax mu ni xam nga ndaanaan dëgg si théâtre lañ koy xamee.
Maa la wax loolu.
Ndax foofu noonu tey théâtre tey mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw si sur scène, foofu noonu erreur boo fi mënti def kenn du la ko tolooree. Mais bu dee sur scène tarka, bu dee téléfilm, caméra yi di tàkk.
Kay ko photocopie la ñuy def rek, copie collé,
Merci beaucoup.
Copie collé.
Erreur boo mënti def, gars yi ni coupé, ni coupé, gars yi mu dicté waat la scène bi, waxaat la fi ngay jaar.
dañ koy supprimer. Waaw.
Tey jii en tant que yow mi nga xamante ni si nii tarkalla nit ñaa ngi am ambition tey sama si par exemple si man mi nga xamante ni si nii bëgg naa dugg si théâtre, bëgg naa def nit ñi ràññee ma si tey jii nii, lan nga leen di conseil ak laka naka nga leen di wax? Comme sànq waaw, comme sànq li nga waxoon sànq sa bi njëlbeen wax, dama la si cofaale sa réponse bi nga ni affaire de ngëm-ngëm la.
Wan yoon la ñuy jaar.
Yow tamit lan nga si teg ak lan naka lan nga leen di wax?
Li ma leen di conseillé mooy képp koo xamante ni nekkoo ci woon, nga dugg ci.
Mhm, mhm,
Nga dugg ci. Li naan ku am sa doom nga mu nekk ci lii, bàyyi ko mu nekk ci lii.
mhm,
Ndeysaan.
Mais gis nga lii nii, théâtre bi ñu nekk nii, art bi ñu nekk nii, franchement parlant, man dama ci gisul loo xamante dafa négatif.
mhm, mhm.
Donte na gars ñu ngi ko yàq.
Si.
Parce que dama koy wax benn journée téléfilm, man li tax dama ko seetaan, man damay seetaan téléfilm bëri parce que presque consommé local laay def man.
Mhm, mhm, mhm,
Consommé local laay def, mooy Naara laay seetaan ak doomu buur ak magum dëkk.
mhm, mhm.
Ndeysaan.
Parce que yooyu suñu artiste suñu ko joué.
Waaw, songo
Surtout.
Gis nga nitu Touba.
guma maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Mhm,
Nitu Touba dafa am jomb. Xam nga rus ak jomb dafa am.
mhm, mhm,
Nit ki li ngay rus mooy li nga xamante ni tey jii bu fekkonte ne Dijje Ndaanaan toog na duma ko def, waaye bu Dijje Ndaanaan demee ma def
mhm, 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 mhm,
Dama ko def.
ko.
mhm.
Loolu dama ko rus, damaa rus Dijje Ndaanaan.
Si.
Waaye bu ma ko jombee, bu Dijje Ndaanaan toogee duma ko def, bu fi jógee duma ko def.
Mhm,
Est-ce que
Mais artiste Touba dafa am lu muy jomb.
mhm,
Man jomb naa taxaw kaw seen joué ba noppi nit ne ma wax nga lu wërta wax.
mhm, mhm,
Ndax dama koy yàgg di wax naa man li may répété, bu ma ko répété woon ba noppi ñun ne Njaay nga waaye joué suñu mun taxaw toog ma joué ko.
macha Allah. Est-ce que
mhm.
Parce que fa ma koy teg dama koo xam.
Surtout.
ndeysaan.
Bari na kilifa yu nekk Touba yoo xamante ni joué naa ci seen kanam, ñoo xamante ni damay jëflante ak ñoom ci lu baree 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 bari ak ci joué gu ma joué ci seen kanam.
Mhm,
Ndax damay inspiré wu, bien vrai que le fou intelligent lañ wax, mais nag le fou intelligent est un langage qu'un ni ñu koy waxati, qu'un sourd peut entendre et qu'un aveugle peut voir.
mhm.
Ku fou intelligent langage boo xamante ni ki tax da koy dégg,
Déedéet. Aha.
Waaye ki gumba da koy gis.
waaye ki gëmb da koy gis.
Mhm.
Très bien.
Ndax maanaam damay inspiré wu ci ku ki nga xamante ni mooy suñu Xaadim moom suñu Mbàkke Mohamed, damay inspiré wu ci suñu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, parce que ñun ay ponk lañ.
Eh, mhm.
Parfois nga wax texte boo xamante ni ci ñoom nga koy jëlee, te ñoom dañu wax lu waxu.
Ndeysaan.
Non non.
Déedéet.
Ñooñu ku leen di topp rek fu leer ngay teg sa fu leer ngay teg da ngay wax.
Aha. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Mais nag boo xoolee téléfilm léegi di ko yàq mooy da nga gis góor ak jigéen par exemple dugg ci néeg, buñ duggee ci néeg, ni ñu koy waxee di tëju,
Ndeysaan.
Mhm, mhm,
daal di sàngoo mbalaan mi, daal di fay lampe bi. Léegi xoolal xale bi nga xamante ni xamut jëmmi théâtre,
mhm,
Ah ok.
kooku fan lay xalaate moom?
Fan lay xalaatee?
Lan lay xalaat? Day xalaat la war a xew ci après, te
Laa ilaaha
mhm.
pourtant ñoom bañ pare lañ coupé.
illallah.
Waaw.
Oh.
Léegi nag am na lu ñu bàyyi ci boppu xale bi.
Waaw.
C'est
Léegi loolu ñu bàyyi ci boppu xale bi da koy travailler. Ndax lan moo tax kii ñaar ñi góor ak jigéen dugg ci néeg bi, Daal di tëj néeg bi, sangu, fay lampe bi. Ñoom coupé nañ son bi de, pare nañ ci de, coupé nañ.
Ah, jug nañ ba dem waaye.
Waaw, mais xale bi day am lu muy travail ci boppam. Parce que la ci lay xewaat conséquence ba. Loolu dafa doon loo xamante ni dafa nekk négatif yoo xamante ni man dama conseillé nit mu koy joué. Man am na rôle yoo xamante ni moo woonte bu ma ko joué, du ma ko joué, parce que dama koo jomb. Ndax am na ñoo xamante ni dañ may bàyyi xel. Te ñooñu bëgguma leen di leen décevoir. Moo tax képp koo xamante ni daal yaa ngi koy bëgg ci aar bi. Képp koo xamante ni am nga man-man bi. Dugal. Dugal. Donte ne amul alal nag, ku bëgg alal doo ko def. Mais dina la ci jox cër. Boo ci amee wut di nga ci xamee.
Ndeysaan.
Lay da lay jàngal.
Jërëjëf. 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu ànd ak ba tey le fou intelligent. Yéen tamit tam ngeen mën a bokk ci émission bi, ngeen mën a dugg laaj seen ay laaj. Incha Allah rabbi ñu waxtaan ak moom tuuti rek ci li nga xam ne mooy jaar-jaaram di parcours am, lan moo waral le fou intelligent. Ndiaye dafa doon toppandoo nee na Sànneex ba mu doog a dugg ci théâtre. Jamono jooju noonu ban tur nga daal di nga wékkoo woon, mu nekk tur woo xam ne day nekk benn nom boo xam ne nom artiste lay doon? Boobu yaa ngi doon dégg Ndiaye le fou.
Waaw, jamono yooyu am na sama benn waaye bu ma fa tudde woon Njaay Maanaa.
Ndiaye maanaam.
Njaay Maanaa la ma tudde woon, ma nekk di góorgóorlu di góorgóorlu ba créé benn troupe, Pam Ndere at moom ci la bokk. Di def ay di organiser ay festival. Mais dem ba benn instant affaire bi xaw a taxaw parce que jigéen ñi ñi sëy nañ tey yaa ma gën a xam pour théâtre, pour nga avancer ci dafa metti, surtout ci zone suñu zone bi ñu nekk, parce que dañ lay teg, dañ lay yaakaar ne ku taxawaalu.
Day waaw Waaw, ku ñàkk fayda.
Dañ lay teg ku ñàkk fayda. Pour nga évoluer ci, ku la comprendre dëgg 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 moo la ci mën a comprendre pour nga évoluer ci. Mais suñu zone bi ñu nekk nii mooy loolu dafa xaw a doy waar.
Ndeysaan.
Ci laa demee ne ba benn instant may inspiré wu di inspiré wu ba mu yàgg ma ne pourquoi pas man may jouer individuel. Te bu may jouer individuel, bëgguma jouer loo xamante ni comme di comédie nii di dem, dama bëgg a jouer loo xamante ni dama ciy teg baaraam. Nekk benn artiste bu engagé. Benn artiste boo xam ne damay dénoncer les maux de la société. Nekk artiste boo xamante ni damay xool fi nga xamante ni mooy métti, ma teg ko sama loxo.
Dëgg la.
Di wax loo xamante ni du deñ. Mais pour ma wax ko, faaw ma sol sama yére dof. Ni may wooyee ab dof, fekkante ne man di nekk sama biir au fond, parce que yaa ngi gis nit muy dox sol yére yu takk di dox.
Mooy photo bi ma envoyé.
Waaw, da nga yaa ngi gis nit muy dox sol yére yu doy waar, nga jàppe ko dof, fekk na dofut.
Tey.
Fekk na dofut. Nga gis nit ku sol yére yu set di dox ci biir nit ñi, fekk na kooka mooy dof.
Nit ñi daal si yére la ñuy solin la ñuy jugé nit.
Très bien, ci yére la ñuy jugé nit. Mais yére waroo cee jugé nit. Nit ki li tax man ma jël fou, le fou intelligent. Loolu moo tax, parce que nit ñi boo xoolee suñu, surtout ñun Sénégal gii. Parce que li ma la wax, dafa am benn anecdote bu ma ci doon déglu. Waa ji dafa ñëw ci benn magasin, jàng na ba jàngu dara. Ñëw ci benn magasin bëgg nekk gardien. Waa ji ne ko: "Ndax am nga adresse email?" Waa ji ne ko: "Amul adresse email de." Mu ne ko: "Ñun suñu magasin duñu fi jël ko amul adresse email." Léegi waa ji bi nga ko waxee loolu, mu génn diggante bi muy doxee nag di dem ci marché bi, gis ba soxla cigarette. Gisut fu gis ku ko fiy jaay. Nee na mu ne: "Man pourquoi pas ma wut taabal di jaay fii cigarette." Waa ji di jaay cigarette, di jaay cigarette, di jaay cigarette ba mu yàgg mu continuer di jaay ay carte crédit wala muy jaay ay journaux, di dema dem ba am benn entreprise bu ngand. Bi amee entreprise bu ngand nag, benn waaye wax nga jàng na ba am master ci comptable, ñëw ci entreprise boobu bëgg fa liggéey ci moom. Nee na waa ji daan ne ko: "Ah, fu say diplôme toll?" Mu ne ko: "Man am naa master." Daan ne waa ji doon jaay cigarette bi ne ko: "Ndax am nga adresse email ma envoyé la ci samay document?" Waa ji ne ko: "Amul adresse email." Mu ne ko: "Nan nga mën a gérer entreprise yu rëy yi ci amul adresse email?" Yaa ngi dégg?
Allah akbar.
Ne ko: "Yow da nga waroon am adresse email." Mu ne ko: "Man ma amoon adresse email, gardien laay doon." Est-ce que dégg nga fa ko waa ji waxee?
Wallaay.
Waaw.
Waa ji ne ko: "Man ma amoon adresse email, gardien laay doon."
Sérieux? C'est parce que kee daf ko wax ne ko adresse email nga am pour nga mën a garder.
Pour nga mën a garder.
Oh.
Léegi nag ñàkk adresse email moom moo tax mu am profit bu rëy boobu noonu. Comprendre nga fi may waxee?
Est-ce que
Très bien. Moo tax affaire bi gëm-gëm la.
La illa.
Affaire bi loo gis lu nekk rek.
Am na
88 628 19 05 dem na.
Gëm-gëm la.
Affaire bi gëm-gëm la. Mais nag bu ci dugg ngir fo. Parce que art du ñuy fooy.
Déedéet.
Parce que suñu borom moo ñu ko njëkk a tere. Suñu borom moo ñu njëkk a tere fo. Ndax suñu borom danañu: "Afa hasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaxun." Ndax di ngeen yaakaar du ngeen ndax di ngeen yaakaar ne mooy bi di ngeen di fo, wala di ngeen yaakaar du ngeen dellu siwaat ci man? Ak déedéet, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bind ma nit ñi ak jinne ci dul ñu jàmm ma. Kon ñun bien vrai que ay théâtre lañ, ay artistes lañ, mais nag duñ fooy suñu diine, suñu pas-pas. Ñun duñu jiyee di fooy suñu diine mukk.
Ndax diine dafa doon loo xamante ni dafa sensible, kenn waru koo laal.
Ah, diine nasiha.
Waaw, diine nasiha.
Diine laabirante.
diine laayante biir la. Man nga cee laayi biir nag, mais bu ko fooy.
Macha Allah.
Man ma gisee théâtre kat buy fooy diine damay jaaxal, parce que am na ñoo xamante ni buñ saagawul seen comédie du jàll, am na ñoo xam buñ fooywul diine seen comédie du jàll, am na ñoo xam ne déet, affaire du foofu.
Ndeysaan.
Affaire du foofu. Affaire bi ay tactique la rek. Ay tactique la rek. Li may wax ne Njaay kenn mënu koo muñ.
Ndeysaan, kenn mënu ko muñ.
Wallaay wallaay.
Ndiaye ni mu neexee noonu la mën a sérieux. Aca kon Ndiaye daal mu ngi noonu. Nee naa la le fou intelligent mooy suñu gan tey ci émission Tey mu neex. Nee naa leen émission Tey mu neex saa su ne nii rek lay demee, da ngeen di ree ba tas, waaye saa su ne ki ñuy reetaan la war na ñoo xam moom mooy kan. Léegi nag Ndiaye, incha Allah rabbi, balaa boobu damay nuyu de passage ki nga xam ne mooy Baye Cheikh Gaye Rijal, nga xam ne moom artiste comédien la bu mag boo xam ne mu ngi ci Sangoguma TV di def lu am solo ci diwaanu Touba Bawol ak moom Baye Jil ak troupe bi ñëpp. Di ko ziar bu baax moom Alaaji Yokku Fall, di ko ziar bu baax a baax a baax Seexu ak Baye Serigne ak Nafi Mbay mi nga xam ne mu ngi sa troupe ba ak ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ngi sa troupe bu Kër Tons, di leen bëgg bu baax a baax di ziar. Yow da nga am troupe théâtral?
Waaw, am naa troupe théâtral.
Yaa ko créé?
Maa ko créé woon, waaw.
Depuis quand?
Je pense que depuis 2015 nag laa ko créé woon moom troupe bi.
Nu mu tudd?
Troupe théâtrale Xale Misra.
Asalaamaaleykum, ñu jël mbokk moomu.
Acca, jël ko.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Baye Cheikh Gaye Rijal.
Sëñ Siyaar bëgg Fallu noo ko bokk bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Ñoo ko bokk bëgg.
Ah waaw. Sëñ dof moom. Sëñ dof bëgg naa la de.
Ndeysaan.
Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Sëñ dof bëgg naa la.
Sëñ dof, sëñ dof. Ndeysaan.
Kay.
Cey sëñ dof.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Maam Cheikh Rafal de daan wax ne dof ci nit ñi nit dafa Yàlla.
Wallaay. Dof si nit ñi nit dafa Yàlla.
Waaw, yoon na nga sóobu.
Ndeysaan.
Ndax ginnaaw yaakaar nga ne boo dof dof loo li nga bëgg a jàllale di nga ko jàllale. Te li ngay jàllale doon njariñul ñu koy déglu. Te jàllalin woowu nga koy jàllale dina sabab ñoom ñu man koo bàyyi xel saa su ne. Kon aw jàllalin dafa am.
Ndeysaan.
Ñu waxin amee.
Dëgg la.
Li nga wax lépp nag man day fekk na man noona laay doxe. Maanaam lépp nag laa la wax, li nga waxee yi nga ciy bañ, yi ngay jomb, yi nga rus. Yàgg naa ci aar bi waaye loole moo ci am. Dem naa ab spectacle booba maa ngi troupe Libidor ànd ak Malick Ndiaye fara cal Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amin, amin.
Am ñu yéeg ba wàcc, ginnaaw ba nu yéegee kooka di jàllale message booba dañ leen doon séeloo ci wàllu protect. Mu tudde ko mbaxana Baay Faal. Gaa yi di ko wax ci suuf naan ah waa jégal waa ji lu mu wax.
Ce.
Ma xool ko ba seetli ko. Bi mu noppee ba wàcc, ma bàyyi ba ñu féetale leen boor, ma dem fexe ba gis ko, nuyoog moom. Par moom muy ko sant gay. Ma wax ak moom ba mu ne dootu ko wax, dootu ko def, te it ku mu xam wala ku mu am ci yow dogal dootoo ko def.
Ndeysaan.
Ginnaaw bi ma ànd ak man ne ma ne ba ci seen tur tuubal leen ba nga xam ne lii may wax lu ma ñor la.
Ce.
Ndeysaan.
Ba mu tuubal seen nag kanu dirise woon waññi ko nag daal ci sama kaw ne ma luy sa yoon ci moom, ba ngay dem fa moom ba muy ñëw fii du tuubal ndax ñun waxuñu defuñu. Ma ne ko waaye daf maa tooñ ndax man Baay Faal laa. Te it bëgguma ki tooñ tooñ ci ñàkk xam man caa am lu ko lor. Sama man koo taxaw ba mu génn ca. Mu ne ma daal boo léegee ba loolu am. Fa saasa ba ma fekk maa ngi xasay jamono yooyu ndax booba application ci portable yi xew.
Ndeysaan.
Ma daal di génn sama jukki xasida teg ko foofu boole woog samay jooy.
Ce.
Mujj ñépp dagg wër ma. Spectacle moom seetaanatuñ ko, mën nañuy seetaan. Maam ci fula ak fayda booba laa fa jóge gëj a gisee ak ñoom.
Ndeysaan.
Xam nga kañ lañ gisante waat?
Aha.
Bi ñu demee ba may formé daara Kocc 2.
Daaray Kocc 2.
Ba ñoom ñu am spectacle invité Pape Demba ak keneen ku bokk ca troupe booba. Bu mu dikkee ñu duma ko présenté, fekk nee naa leen noo bokk troupe, xàmmiwuma.
Mhm.
Am ci ñu commencé xoolante na ah moom dana woon ñoo bokk tur. Waaye ba ma ko waxee na man la diw. Mu ne diw man ma ne ko diw sangam.
Ndeysaan.
Wax koy ay xamtukaay mu ne waaw nu ma lay xamee? Yow ay njañ nga yoroon yoo xam ne daanaka romb na sama bii di wàcc. Munu ma laa xam.
Ndeysaan.
Daa ne leen ah ku naqari deret a ngi. Loolu leen daal di wax ñoom fasaasa.
Ndeysaan.
Waaw ndax gis na ne lan tàqale. Loole la kon doole la góorgóorlu aar bi.
Ndeysaan.
Yàkkamte lay bañ.
Wallaay.
Ak ku bëgge.
Wallaay.
Ak jéema woon sa bopp defe ne man nga te fekk yow mi yaakaar na man nga ba ne yow fekk xamagoo dara ñu la ëpp xam-xam sut la fuuf di la déglu te ne nem a ngi fi.
Mhm.
Te boo ne woon dégg ni woyal nu daal di def ci yow loo xamante ne moo raw loola.
Wallaay. Mhm. Mhm.
Damay bañ a guddal ndax ñeneen a ngi ci ginnaaw bu ci kanamee daan dil siwaat lu waay def boppam.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lu waay def boppam. Kàddu Baay Cheikh Gueye Rijaal la bëgg fàllu. Mu mel ni taarikàlla am na lu bëri wala boog loo xamante ni si ni taarikàlla képp koo xamante ni si rek yaa ngi yëngatu si wàllum théâtre wala nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax di jë.
Jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu lu waay def boppam. Kon nag lépp lu waay def na ko xam bu baax a baax a baax a baax, ndaxte kat lu waay def boppam loolu kaddu Baye Cheikh Gaye Ridial la.
Mhm.
Lëfu ba tey ñoo ngi ci foofu nga xam ne mooy milieu théâtral bi. Ñu yaa ngi woon ci yaa ngi créé sa troupe théâtrale en 2015 mu tuddoon troupe théâtral Xale Misra.
En 2015 troupe théâtrale Xale Misra.
Xale Misra loolu moo ngi dox ba léegi?
Waaw, troupe bi nag man maa ngi dox man.
Ay, yaa ngi dox.
Maa ngi dox parce que gars yi amuñu temps.
Ndeysaan.
Te it xam naa ne occupation yi mën na leen.
Bëri na.
Waaw, bari na.
Mhm.
Léegi man moom da presque maa ci des. Léegi nag ci laa profité nag léegi man ne comme am ma léegi ñu ma àndal naa jouer individuel.
Mhm.
Mais art moom dama ko baax. Art moom dama leen yàgg wax neen bu fekkoon damay dem ba mel na man ma koy jouer dama ko baax.
Nga xam ne jamono ji yow individuellement nga joué.
Individuellement ba mu yàgg, mais am na sama benn waaw ñuy wax Abdou Diop, moom Touba laa ko recruter woon indi ko foofu muy jouer. Mais bu fekkee jàngiwut day ñëw fii man ak moom ñuy ànd di jouer double personne, ñaari nit par ñaar, man ak moom di duo man ak moom. Parfois nag bu fi nekkul ma ne man maa ñëw jouer. Waaw, mais nag ci gis naa ne ci laa gën a gis sama bopp sax nag.
Mais boo koy joué daal matériel yi kaw yaayoo yëpp am nga ko.
Yi ko yeewee yëpp wax dëgg Yàlla dama koy yor parce que li ma am na benn doyen Sow bu may wax naa moom saag bi boo ko yanoo tey saag bu dof bi dama ko yor, dama am sama yëre spécial yoo xamante ni moom lay jouer, kenn du ko sànni, kenn du ko def dara.
Ndeysaan.
Sama néeg fa ma gën a fonk samay bagage fa laa koy dugal ndax dama koo fonk.
Ndeysaan, kon daa mel ne aar bi daal fonk nga ko lool.
Aar bi fonk naa ko lool.
DJ Kamori.
Waaw, li ma lay wax mooy que jamono jii nii ñu bëri bu ñuy tey jii par exemple yow ubbi nga sa groupe théâtre tey jii nii.
Xale Misra.
Jamono jii nii tey boo demoon tey ba jël xale pour teg leen si tey, est-ce que dañ koy xool comme ni ko gars yi di defee léegi nii casting, xool leen tey kii formam baax na, kii rafet na, kii nii la am ak kii nii la am? Est-ce que tey jamono jooju noonu tey boo demoon tey ba taxawal ko dëgg-dëgg laa wax de, est-ce que tey di nga def loolu noonu tey wala da ngay jël ñoo xamante ni si ni tey même buñ mënu dara sax da nga leen di former?
Très bien.
Mhm,
Xam nga loolu nag moo yàq suñu jamono fii ñu toll nii.
mhm, mhm.
Parce que da nga ñëw casting. Rarement ngay gis ko ngay dem casting gis ñuy jouer théâtre ñu jël xale yi nga xamante ne dañoo ñaaw.
Billaay.
Da ngay gis ñu jël ñu rafet.
Mhm.
Ba noppi nag wooye leen ay influenceur. Li ma ci gën a métti, ñun ñu nekk di dëkk boo xam ne dëkku diine la, maanaam réew moo xam ne maanaam réew mi laïc la sax, mais presque daanaka diine ji.
Waaw. Mhm.
Mais au lieu que ñu jël ñoo xam ay référence lañu,
Surtout, surtout, surtout.
surtout jigéen.
Mhm, mhm,
Xam nga dama ko waxoon ci jigéen ñi, jigéen dañoo war di xool ñi nga xamante ñooy ay référence ñu leen di jël. Parce que nit ki du ki rafet rek moo mën a passer message, déedéet.
mhm, mhm. Billaay, billaay.
Nit ki liy rafet rek liy ñaaw ci moom ci xol la nekk, mais du forme bi,
Mhm, mhm,
ci xol bi lay nekk.
mhm,
Parce que nit mën naa wax wax boo xamante ni nga dégg ko mu jariñ la, mais uniquement que nga concentré wu ci forme nit ki ba mënoo dégg li muy wax.
mhm, mhm, mhm. Billaay.
Loolu day am, day am à chaque fois.
Waaw.
Moo tax gars yi man bu ñu fekkee dañuy préférer élégance bi damay xaw a jaaxal tuuti tuuti, surtout nag côté jigéen ñi, man foofu laa ko gën a condamné parce que léegi li ma gis ñu koy jàngale du mu jàngale, li ma gis ñu koy jouer théâtre nekkatuñ jàngale, mais wutum xaalis laa ko def,
Mhm, mhm. Déedéet.
Wutum xaalis.
wutum xaalis la, business la,
Business. Mhm,
Surtout série yi quoi.
business la quoi, surtout série yi.
C'est
Parce que problème bi mooy que ni gis nga jigéen dafa war a am nuñ ko sàmmee.
mhm, mhm,
valeur.
Valeur dafa am valeur, jigéen dafa am valeur.
mhm, mhm.
Mais théâtre yi ngay gis di fii bañ violé kii ba kii yàqee biir bi ba kii nangam nangam, léegi xale bi seetaan théâtre bi kii di yàq biiram, léegi xale bi moom loolu lay def ko da yaakaar ne moom yàq biir moom kii la quoi, baax na, da yaakaar ne baax na.
Baax na. Aha. Mhm,
Léegi nag mieux vaut ñu former xale yi, gis nga xale yu yeewu yi, théâtre xale ba ko def ak ki ko defut mënoo yem ñoom ñaar, fu ñu dajee du ñu yem.
mhm, mhm, mhm. Déedéet, déedéet.
Ku koo xamante ne formé nañ ko formation bu wér.
Mhm.
Formation bi war ci moom.
Mhm.
Fu mu toog.
Mhm.
Ak fi nga xamante ni ki joué théâtre tooguñ toog na fa, du ñu yem.
Mhm. Mhm.
Du ñu bokk.
Mhm.
Man foofu man li ma fi kii yow DJ Kamori mooy ñu xool bàyyi forme, bàyyi di jël ci forme te di jël ci fond.
Mhm. Si. Mhm. Mhm. Fond bi daf si am solo.
Surtout fond bi surtout.
Mhm.
Te di xool li nga xamante ni mooy les réalités de la société, mooy refléter les réalités de la société, ñu di ko teg ci taabal bi di ko jouer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax di jouer loo xamante ni mooy loolu.
Mhm.
Te jigéen boo xoolee fi ñu ko teg dafa doy waar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jigéen dañ ko ngëpp, dañ ko war a ngëpp, mais ngëbuñ ko, dañ koo cof.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh.
Li ma gis ci série yi.
C'est que série yi jamono ji ni ñu bëri sax wala làqatuñu wolof. Ñu si bëri nasaraan la ñuy làkk wala anglais, ndax imagine toi benn Kamori bi nga xamante ni si ni bañ ko jàngaloo dafa bañ, xamul dara si français.
Très bien. Nasaraan la ñuy wax. Très bien.
Tey jii ni tey nga joué lépp sa français la tey. Est-ce que tey dina mën a comprendre tey jii li nga xamante ni si ni moom lay jàllale, même bu dee message la sax, est-ce que dina ko comprendre wala boog yow lan ngay wax loolu, lan ban message nga si génne?
Du français. Loolu mooy waral ne yeete wuñ.
C'est ça.
Loolu mooy waral ne yeete nekku ci.
Mhm.
Gis nga nit ki boo koy yee, da nga koy fekk ci langue bi nga xam moom la nàmp.
Mhm.
Parce que yenn saa man dama koy def, damay dégg, damay dugg ci jàkka.
Mhm.
Ma duggee ci jàkka, imam bi maanaam buy def xutba da koy wax ci alxuraan, ci arab rek bàyyi.
Mhm. Arab. Mhm.
Da ngay gis nit ñi génn di kaas naan imam bi lan moo tax wul olof.
Mhm. Te du xam li muy wax sax après.
Waaw, xam nga doo xam li muy wax.
Même bu amoon njariñ te très très trop sax, mais moom day mel ni sax day mel ni lu dara.
Très bien. Waaw kay. Du dara. Day xam nga doo ko xam.
Waaw, waaw.
Nit ki bu lay wax da lay wax loo mën a dégg. Mais ku ñëw wax ay arab, wala kii ñëw wax ay olof, wala kii ñëw wax ay anglais, wala kii ñëw wax ay tubaab, yow mi nga xam ne déggoo arab, déggoo anglais, déggoo tubaab, nooy def?
Mhm. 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 Mhm.
Bokkoo.
Bokk.
Dañ la ciy génne.
Mhm.
Discrimination day am foofa.
Mhm.
Mais nag kon nit ki da ngaa war a xool fi nga xamante ni fi la situation bi toll nga fay waxee.
Mhm.
À chaque fois man loolu dama koy bëgg.
Mhm. Mhm.
Ak di xool fi jamono ji toll ak fi nga mën a yeeyee nit ki nga yee ko, fi nga mën a dérouler actualité bi nga dérouler ko foofu.
Surtout dérouler actualité. Mhm. Mhm.
Parce que dama ko defoon tëgg ci jigéen ñi benn pièce boo xamante ni jamono yooyu la Astu Soxna, mooy jamono mooy femme bi faatu woon Louga ca sage femme yi, xaw ma nu
Mhm. Parce que soxna.
Sa sage-femme ah, ok.
fa demee way, mooy femme boobu noonu. Damaa dem ba teg ci benn, te jamono boobu dafa dayanteeg juste mu coïncide ak affaire Adji Sarr bi.
Waaw.
Mhm.
Nga xamante ni joué naa ci loo xamante ni dama ko joué pare naa man di daan naa ko joué. Ndax boo dem damaa jël pièce bi focaliser ko ci jigéen.
Te yaa ko bind.
Ndax jigéen boo xoolee dafa ñàkkoon cëram lool, ni woon doole lool. Dañ daan wax sax naan jigéen ju ndaw daaw dogal amul cëram, di gas di suul ak a jaay moo doon cëram.
Perte de valeur.
Lislaam ñoo jox ko cëram te fal ko, daal di koy yëkkati teral ko ba ñu naw ko.
Ndeysaan.
Loolu wér na.
Waaye ñu toll ci jamono boo xam ne sàggane nañu jigéen ñi lool.
Ndeysaan.
Bañ demee ba jigéen di sàggane moroom jigéenam ci ëppte ba muy faatu, kon jamono soppeeku na.
Soppi ko.
Ñu toll ci jamono boo xamante ni ñii ñuy wooye way politique yi, maanaam niti nguur yi, sosalante rek tax ñu jël jigéen def ko ngànnaay di ko xeexee.
Mhm.
Léegi lan moo tax ñu jël jigéen def ko ngànnaay di ko xeexee? Te pourtant jigéen moom la nit moom la lislaam di ko faratal, parce que suratul nisaa yi.
Mhm. Mhm.
Jigéen rek ko am.
Waaw, suratul nisaa yi boo demee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi Sayyidatuna Xadijatu wàcce ab liggéey bi muy def ay seede ci moom, dane walaw kaana nisaau kaman faqat naa lëx fusilat nisaa yi xala rijal.
Solo solo. Mhm.
Mi ngi naan man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma leeroon ne jigéen ñëpp am nañ comportement bi mel ni kii ma ñàkk ci kaw suuf muy Sayyidatuna Xadijatu, man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma waat na jigéen ñoo gën góor ñi.
Ce
Allahu akbar.
Kon léegi moom moom yonent bi alayhi bu demee ba méngale loolu, kon parce que théâtre kat avant tout da nga war a nekk borom xam-xam,
Yéen a ngi ci tey mu neex de. Gars yi ñoo ngi yaakaar ñu ngi yéen a ngi tey mu neex. Aja. Est-ce que
nekk un maître.
un maître, da nga war a xam dara,
c'est
Mhm.
parce que xam-xam dafa am solo.
Mhm.
Moo xam nga xam nga jàng ba xam xam dara, man mën a wax ak nit ñi, am pédagogie boo waxee ak nit ñi, am communication, parce que da ngaa war a xam di xamle, da ngaa war a xam di xamle.
Mhm. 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 Communication. Mhm. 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 Surtout, surtout.
Kon théâtre kat bi mook jàngalekat bi yow à chaque fois dañoo war di xamlu.
Mhm.
Te yonent bi alayhi salaam boo xoolee li wane ne théâtre ba nut, yonent bi alayhi salaam dafa fonk xam-xam.
Mhm. Mhm. Waaye.
Te théâtre kat bi xam-xam la mu, ndax yonent bi alayhi salaam li mu wax ci xam-xam bari na.
Mhm.
Nee na alxilmu miftaaxu kulli baabin, mu ne xam-xam mooy caabi ji nga xamante ne mooy ubbi bunt yëpp.
Ndeysaan. Mhm.
Ñëw ne talabul xilmu faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin, jàng xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor wala jullit bu jigéen.
ndeysaan. Wér na.
Ah, ñëwaat na li kulli shay'in tariixin, lépp loo gis am na yoon, wa
Ndeysaan.
Mhm.
tariixul janna, yoonu aljana,
Mhm. Mhm.
Waaw.
alxilmu ab xam-xam.
Mhm.
Ah,
Mhm.
Cey.
loolu lépp ci xam-xam.
Tey mu neex.
Ñëwaat ne nawmun xalaa xilmu, nelaw yi borom xam-xam xayrun moo gën min salaati xalal jahli, jullit aji réer ji, jullit aji réer ji, maanaam aji réer ji lu mu julli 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 nelaw borom xam-xam bee kon gën jullim yooyu noonu.
Aha. Ndeysaan.
Mhm.
Allahu akbar.
Kon théâtre kat bi ci boppam loolu yëpp da ko war a dajale, am xam-xam bi nga xamante ne da koy ba noppi Kon nag kooku jàpp naa ne mi ngi ci yoon yi nga xamante ni moom la yoon digle, muy ab xamlu.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne nit ki théâtre kat bi dafa doon koo xamante ni du n'importe qui moo koy def.
Dégg, c'est que théâtre dugguma la foofu, c'est que dañ ni théâtre du n'importe qui moo koy def, ndax des fois nga wax sa wax ba si ak ñu ni waxu théâtre kat la. Maanaam léegi dañuy théâtre kat yi léegi seen wax moom juru sax dóor sa doom.
Très bien.
Ndax tey jii, ndax imagine toi yow sànq bi ngay débuté sa wax yaa ngi naan lii bi dafa ñëw indaale sàccaale kii li kii sage-femme bi.
Très bien.
Looloo tax mu moo tax léegi gars yi dañuy théâtre léegi nii dañuy gars yi dañuy wax loo xamante ni si mooy loolu, dañuy meew rek.
Dañuy ñëw.
Dañuy meew, moo tax dañ loolu moo tax gars yi ni sàcc da astafurlah, maa ngi jégalu si kàddu gi.
Théâtre dafa araam.
Théâtre dafa xaraam.
Aha.
Ñu bëri dañoo xaraamal théâtre fi mu toll nii.
Xam nga
Ñoom dañuy jaawale.
Waaw.
Kamori kaa ñëwal.
Mhm,
Waaw, ñëwal ñëwal kii.
Dama la doon bëgg a expliquer foofu. Gis nga dafa fekk ne maanaam boo demee marché ba ndugg ba ñëw, ñu tegal la peñe ndugg bi, nga war a togg.
mhm, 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 mhm,
Ndugg nañ lépp ba teg. Yow xoolal li inspiration bi nga am muy ceebu jën laa bëgg a togg tey.
mhm. Waaw. Mhm,
Xoolal ndugg mi lan mooy dem ci ceebu jën, nga jël ko togg, li ci des nga sànni.
mhm,
Très bien.
Loolu moo am solo Njaay.
mhm.
Maam dañuy jaawale nag, gis nga théâtre ak maye. Xam nga ñun li ñu doon def nii dañu doon maye.
May. Waaw.
Nga doon maye.
Théâtre ñu de.
Mhm.
Théâtre ñu.
Ah ok.
Bu ñu ñëwee beneen façon la ñuy jouer, bu ñu doon jouer théâtre beneen facette la ñuy jouer, mais ñun li ñuy def nii dañuy comédie, dañuy maye.
Dañuy comédie, ok.
Waaw, dañuy ñëw maye nii, yaa ma gën a xam nangam naa, mais c'est ça
Mhm,
Bëgg gaay ree.
théâtre dëgg nag.
mhm, mhm,
Ah, bu boobaa nag ñu xam dañuy théâtre.
mhm,
Parce que li ma la wax léegi rek, nit ki bu fekkente na ngaa war a théâtre, xool nga ñëw nga xool public bi ni mu toogee, am na yoo xam doo ko wax
mhm. Si.
parce que da ngaa ñëw ngir yeete.
Mhm,
Am na yoo xam doo ko wax.
mhm,
Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee?
Bu baax.
mhm, mhm,
Waaw, kon ñoom waruñoo jël waxi théâtre kat bi daal di koy ginnaaweel. Te pourtant booy xool ñi nga xamante ne ñoom ñooy woowee théâtre kat ñuy caaxaan, ñoom lañ gën a suivre Sénégal.
mhm, mhm, mhm. Wallaay billaay.
Caaxaankat yi ñi nga xam ne dañu jaar naan dañuy théâtre di ci caaxaan, ñoom la ñu gën a suivre.
Mhm, mhm,
Mais ñi nga xamante ne dañu ñëw wax dëgg gi, duñu leen suivre mukk.
mhm, mhm. Ndax ñu bëri dañ naan caaxaankat yi sax ñu ëpp xaalis que ñi nga xamante ni ñooy dem di liggéey.
Dëgg dafa neexu.
Effectivement.
Loola te alors que ñoom caaxaanu dañu liggéey.
Dañuy liggéey.
Li Wally Seck wax naan showbiz bi mën na laa yóbbu Europe sans visa.
Maa la wax loolu de.
Mi ngi noonu en tant que yow jamono jii nii tey jii nii, par exemple sànq yaa ngi ko wax sa biir wax tey jii yaa gars yi dañuy def théâtre yéeg sur scène tey ba nga ne tël gis nga benn Mamadou Diop ca toog kilifa la, gis nga Baye Cheikh Ridial tax toog kilifa la, te yow doo di nga am complexe wala di nga am kersaay tey ji wax yenn moo yi, ndax yow am nga looy séntu si ñoom, ndax ñoom ñooñu tey ils sont des références yoo xamante ni si ni tey war nga leen da nga leen ah tey ji de lu ma daan def nii de dootuma ko du ma ko def, ndax tey ji lépp lu ma fas yéenee def tey leçon lay nekk tey.
Très bien. Mhm. Mhm. Mhm.
Yow mi nga xamante ni si nii yow yaa ngi nekk sur scène di théâtre tey jii ba nga leen tëj tey bërëb rek gis la yow en tant que yow lan ngay réagir tey?
Ci ma ne bëri yam ci ñoom ñooñu.
Waaw, nga xamante ni sax ay responsable lañu tey. Tey Ndiaye le fou tey wala boog le fou intelligent tey ji donte def sol na yëf yi solee ni ko dof, mais yow sa biir solin boobu noonu tey lan nga war a def? Da nga war a continuer def yëfi def tey wala boog da ngay indi benn message boo xamante ni si ne ah Baye Cheikh mii di ko seetaan, ah dañu kii kat day dof dof lu doful, mais day am benn message boo xamante ni si da ko jàllale askan wi.
Daa leen gis nga xam ne hors scène lay doon.
Merci beaucoup tey.
Très bien. Dara na ma barki démb
Mhm,
Daaru Tanzil, ñu ñëw ne ma dañuy jël thème ci l'emploi des jeunes.
mhm, mhm,
Ma préparé thème boobu, l'emploi des jeunes.
mhm.
Ma ne tëll yam ci théâtre boo xam dama koy suivre, muy Serigne Bilim Makati am, maa ngi koy nuyu moom de passage, ñu ngi déggante ma moom téléphone lu bari.
Mbilim. Mhm.
Fi mu toog ak fi may joué ni leen def, mu ne face d'accord ak man di ma seetaan.
Ndeysaan. Mhm.
Mu leer ma ne kii lii may def ma ko dàq.
Te tey nga dee de.
Mu leer ma ne man lii may def nii kii moo ma ko dàq.
Te moom mu ngi joué te après yaa war a yéeg.
Moom jéewul, dafa
Dee jëtal
Ah joué di seetaan.
ñëwoon di dañ ko dafa dañoo am ku ñu invité woon mu ànd ak moom.
pour seetaan.
Ki ñu invité woon tudd bis ñoom ñaar ñoo àndoon, Pape Niass mooy, maa ngi koy nuyu de passage, mooy président conseil communal de la jeunesse bu Touba.
Mhm, mhm,
Maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ñoom ñaar ñoo ànd ñu toog.
mhm,
Bi ñu toogee ñoom moo war a ne tëll xool yam ci moom te man gisuma ko woon.
mhm.
Mais ma ñëwee déroulé naa sama message sans gêne, parce que dañ naan doolee jën ndox la, doolee jën ndox la.
Ndeysaan. Ndox la. Mhm,
Man yaakaar naa ne artistes yi Sénégal yëpp bu ñu toogoon ma ñëwee dama war a jouer. Man gëm-gëm boobu la am, man dama war a jouer.
mhm, mhm,
Mais nag ni nga wax rek, dañoo am ay références.
mhm, mhm,
Man yi nga Rijal mi dama koy seetaan lu bari ci doomu buur.
mhm. Doomu buur mi ngi noonu.
Doomu buur da cee taxaw taxawaay bu doy waar moom.
Billaay.
Fii la nekk ci biir kër gi.
Waaw, parce que maanaam kaddu dëgg goo wax buur mel na moom laa gis mu def ko ci.
Mhm.
Waaw.
Billaay.
Kaddu dëgg nga wax ko ci kanamu buur, surtout bi ci fin épisode bi.
Mhm. Waaw.
Bi ñu demee ba buur war a rey sutura, mu ñëw taxaw wax loo xamante ni du deñ.
Waaw.
Loolu mooy loolu day nampatal xale yi ci wax dëgg ci kanamu buur.
Wax dëgg. Teg tamit bu ñu xool kañ lañ ko war a def, moo heure bu heure wax dëgg jotee dañ koy wax.
Cey.
Dañ ko war a wax.
Mais léegi gars yu bëri tey, dogguma la si li nga wax, maa ngi jégalu si dog bi, mais ñu bëri tey ñoo ngi wax duñ wax dëgg ndax lan? Yow yaa ngi nekk dunguru di jëndaanaan tey ndax poos bi, ndax poosam tey moo tax duñ ko sañ a wax dëgg tey.
Yaa ngi koy siin rek. Très bien.
Man en tant que loolu noonu mu foofu, man xoolul li buur mooy kan, moom heure dëgg la dafa jot moo tax mu wax ko.
Maa la wax loolu. Xam dafa jot mu wax ko, mu wax ko.
Ñu noonu ayca.
Loolu waaw, loolu la nag. Kon xam nga ne kooku moom am na lu mu enseigné, am na lu mu jàngal xale yi, am na lu mu jàngal ñu koy seetaan.
Mhm, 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 mhm.
Ndax bu heure dëgg bu jotee muy ku man di taxaw da nga ko war a wax dëgg.
Waaw, dëgg la.
Kàddu dëgg gu jox gu loolu jihaad la.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla moom it dañ koy suivre bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal moom mu yàgg ci suñu kanam,
Ndeysaan ba ci gaynde jàll.
Ndeysaan,
di ko ñaanal jàmm ak xéewal bu baax a baax a baax a baax rek.
ndeysaan.
Macha Allah, yéen a ngi seen émission Tey mu neex, tous les lundis la à partir de 19 jusqu'à 21 heures. Ñoo ngi ci cappaandalu waxtu la nag.
Mhm,
Day neex saa su ne, waaye tamitam buy jeex day bette.
mhm,
Kon nag dañuy daal di lem suñuy tànk ca loola, daal di dugg ci lu am solo, daal di koy briefing rek mu daal di gaaw. Ndiaye le Fou, c'est un enseignant, jàngalekat français.
mhm, mhm.
Ndiaye, lan moo tax nga jékki-jékki en tant que artiste, yow li ngay def gëm nga ko, mën nga ko, nga donte bàyyi woo ko sax, mais nga ne xaaral ma boole ci di jàngale français? Lan moo waral loolu?
Waaw, njàngale mi it.
Ñu jël ko ba pare, am na ko yëngu. Salaamaaleykum mbokk.
Dem na.
Demande na acca.
Waaw, njàngale mi it loo gis nekk Yàlla da la ciy nattu.
Mhm,
Yàlla la lay nattoo parfois nga nekk ci leen.
88 628 81 08, foofu ngeen di jaar.
mhm,
Mu doon loo xamante ni ma ciy dugg daanaka doon toon ambition bi, nekkutoon sama xalaat, mais ne da ngay toll foo xamante ni boo amul la la gën a am la fa sës.
mhm, mhm. Wallaay.
Ma tooy ma nekk ci tàmbali ko di ko def.
Mhm,
Mais nag man lu ma mën a nekk, bu fekkee maa ngi nekk Sénégal, lépp lu ma mën di def aar dama ko ciy boole.
mhm, mhm,
Moo xam damay jàngale, moo xam dama mën a doon aar dama ko ciy boole.
mhm.
Ca tey bu ma amee programme moo doon jouer ji théâtre wala jàngale ji, jaral na ma dagg njàngale ma dem jouer ji théâtre,
Si ah, da
Bëgg na aar bi.
parce que man dama ko fonk,
koy bëgg.
Non,
dama ko bëgg,
Mhm, mhm,
artiste la.
dama ko bëgg. Surtout ma ci am nag, parce que jotagut.
mhm.
Li ciy wax léegi ne ko bëgg du ko def,
Dëgg la.
Ku bëggee du ko def.
jotagut, parce que dama ci soog a door.
Mhm,
Ndeysaan.
mhm.
Bari na ñoo xam ne jiitu nañ ma ci tabax guñ ci kër, te pourtant gëm naa ne man aar bi mën naa ci tabax kër.
Dëgg la. Mhm.
Ci
Dama gëm la, man dama gëm ne aar bi may def nii dama ci war a tekki.
léegi naka ngay boolee di jàngale di def théâtre?
Ah man de àdduna loo gis lu nekk ay tactique la rek, li ma la waxoon ci début bi, parce que ñi may nekkal comprendre nañ ma ci. Di fe di nuyu wala sama sayda yi, sayda moomu, sayda Ndeye Dieng, ñi nga xamante ni ñoom laa nekkal.
Waaw, Ndeye Dieng. Waaw, am na kuy yëngatu.
Jëlal ma mbokk moomu noonu.
88 628 81 08. Mbokk, asalaamaaleykum.
Allo. Waaw.
Ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Cheikh.
Mbokk, nga wàññi rajo bi.
Naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Sant bu baax. Kooku yow lay waxal. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Barikàlla, man a Saliou.
Saliou.
Saliou Anne.
Waaw.
Saliou Anne, maa lay ziar bu baax.
Na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ah, kontaan nañ trop.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, Yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw, yàlla na suñu borom dolli xam-xam bi rek.
Amin, amin.
Amin, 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 amin.
Ci barke Sëñ Tuuba.
Amin, amin.
Wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na guy.
Amin, amin, jërëjëf, jërëjëf.
Waxtaan wi neex na lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi koy teewlu it, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf tey suñu Saliou.
Serigne Saliou.
Ok.
Moom papa la ci Pape Ndéré, moom mu doon woo léegi.
Papa la ci pap.
Papa la ci Pape.
Muy woote fële ca Misra.
Waaw, foofu li may wax mooy maanaam nit ñi ñi ngi ñuy bàyyi xel, ndax ku ma mën a nekkal ku nekk rek mooy comprendre ci li ma nekk, muy aar bi.
Ah waay, aar.
Dama ci comprendre. Ba tey jii damaa waroon a gont tey def cours, mais bu ma leer ma sada bu ma nekkoon damay dagg cours bi def émission du ko bañ. Mais nag xam naa 19 heures tam ci 18 heures laa war a wàcc. Ma wàccee 18 heures, diggante boobu mën naa ci ñëw ci rajo bi, moom moo tee dagg cours bi. Te pourtant bu ma nekkoon damay dagg cours bi du ko bañ, parce que ñoom comprendre nañ ma ci li ma nekk.
Ah, ndax ok.
Te it lépp lu ma nar a yàqal aar bi ma baloo la nekk ci aar bi.
Cey, lépp lu ma nar a yàqal aar bi ma baloo lu nekk ci aar bi.
Mhm,
Kon dafa mel ne aar bi bëgg na ko loolu moom Ndiaye la fu xam naa dañuy préparé foofu lu neex, ñu daal di koy tëjee lu neex a neex nag laa wax, ndaxte nen na émission tey bu neex te dañoo nekk ci li nga xam ne mooy jeexaayu waxtu wi, ndax léegi tey mu daal di jot, ba tax na ñu daal di koy bàyyi mu daal di soufflé tuuti, daal di dallu.
mhm.
Bu ko defee Kamori daal di ñu animé tuuti benn 2 minutes, après ñu daal di continuer ak moom, mu may ñu lu neex, daal di taalif def lu neex, après daal di tàggatoo, daal di tàggatoo ak sa
Teg naa si yow Njaay la fu laa teg si moom.
acca. Kon ñu teg ci moom.
Barke Rasulilaay.
Aji bi ngi dootu taarikàlla ñoo ko déggandoo ñun ñëpp, képp koo xamante ni si rek taarikàlla yaa ngi yëngatu si wàllum art, rawatina nga yëngatu si wàllum théâtre, war nga koo bàyyi xel bu baax a baax si message bi nga xamante ni si ni taarikàlla moo ngi koy déroulé. Nee na la taarikàlla théâtre bënul, mais taarikàlla boo koy def
Sa ex gaañ na la pour moom
war ngaa xool li nga xamante ni si nii day jàngale loo xamante ni si nii taarikàlla suñu mbokki jeunes yi.
ma ñëw yëpp gis am na lu tax
Waaw, di jëkk mari nag sama boobu noonu di teg naa ci noonu yow nag maa ngi koy may sama nene tuuti bi ndax xam naa teg naa ci moom sama nene tuuti ba ca Kaolack, teg naa ci moom bu baax a baax a baax a baax, muy sama nene tuuti.
Teg nga si moom barke Rasul. Wallaay wallaay, nun tudd?
Nene tudd la tudd ay waay ndeysaan.
Moom mi ngi tudd Nday, waaye nene tuuti laa koy woowee ndax mooy sama nene tuuti, di sama lépp, di sama fépp, di sama lu ne fu ne, di sama
Ndeysaan.
Ndiaye kañ nga marié?
tàpparam pap, ndax marié naa le 5 août nag, le 5 août presque
Bii
Bii jàll nii.
passé ci la marié.
ni jàll.
Waaw, rek takk naa xale bu mool.
Ah ki kay nu ma marié la.
Waaw, takk naa xale bu mool, xale boo xamante ni xam naa maam Sadio Mané moom maa ko dàq jabar moom, wax dëgg Yàlla. Xale bu mool, xale bu janga ca rafet, wax dëgg Yàlla, nee na tuuti maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko gën a bëgg saa yu ma xëyee nag moom mu nee na tuuti nag moom it.
Mais keroog yaa seeda bi nekk école Moussa Seck, maa ngi koy nuyu de passage, ak Moussa Seck ak madame Sadj ak Oustaz Diop ma fa nekk école si Moutala bi nekk Daaru Tanzil, di leen ziar ak élèves ya fa nekk yëpp yëpp fa laa jàngale.
Waaw waaw
Mais yaa seeda boobu keroog dafa wax lu neex, fekku la fa ne fekk na nga dem, mooy bi ñu defee suñu examen ba pare, nee na da ngay wayal sa soxna, di ko je ne sais pas di ko waxal, am na lu neex lu mu doon wax daal, je ne sais pas xam nga. Oh.
Dama koy woyal, dama koy suusal fecci, damay suus, dama koy suusal di ko woyal, parce que xam nga jigéen ñi dañ leen a war di toog, dañ leen a war di woyal, parce que ki bàyyi ñëpp
Waaw. Neen de suura sama
waaw,
bëgg la, kooku wala moo la ko mën a fay.
dafa soloon ab tay baas
dëgg la dëgg la.
Waaw, maanaam dafa sol tay baas bu romb ma ne ko lii tay baas la, tailleur ko ñëw ca jonga maa ko sol, lii tay baas la, da ci nuyu Modou Khady Gueye yi nga xam ne moo ko ñëwaloon tay baas boobu nag, si sama gars tailleur Misra, moom tay baas rek la ñëw, lu mu ñëwut baaxut moom it.
nga ne ko lan. Non
Gueye Touba Missirah Couture.
Ndiaye aca di jëkk mari
moom bu fi nekkul dootoo baax
Wallaay ndeysaan, lii laa bëgg.
ma ñëw yëpp
Xam nga gars yi dañuy jigéen rek moo war a jonge, waaye tamit góor tamit dafa war a jonge.
lo sa valeur
Bu jëree way nga wayal ko, su jëree feccal nga feccal ko, mi ngi noonu.
Bu jaree suus nga suusal ko.
nekko mu tàll
Billaay wallaay ndeysaan.
ma ci lay defar ba nga yéeg ci kaw si yow bébé indil sac bi damay
ko danga taaru barke borom daaru.
Madame Ndiaye, teg nañ si yow.
naa si yow
Ah noonu la, wallaay ndeysaan, Teg nañ si yow.
Waaw, naa ci moom bu baax.
yaa leen dàq
Ah moom moo teg si moom, waaye ñun suñu yoon nekku si.
Waaw, ci yow la teg.
sëy
Waaw, moom moo teg si yow.
Ok.
Waaw góor waay.
sa ex dafay siisu
Exem yaa ngay siisu.
Ak si yaa nga siisu.
Waa ñoo nga jooy. Baal leen ñu de.
kenn du la doo
Wala jëruñu leen di ja baalu.
Ah, jëru ñu leen ñu baalu ak si moom mooy loolu.
Ah kon nañ leen duma rek.
moom bu la jekkoo xamul faale xamul yërëm jàmb li ngay jàmb bëggal bi may bëggal loxo bi fu nga ko dugal man moo ma rey lal bi yaa ko damm ndigg bi yaa ko damm tëddal sama dënn nelawal kenn du la yee
Wuy ay wooy. Aca 88 628 19 05, 88 628 81 08.
Ci yow laa teg, ci
Billaay yow. Eh
yow laa teg
Nday ah madame Dieng Ndeye Diagne, ci yow laa teg man. Ok.
indil sac bi
man si kan laa war a teg sax?
Ah.
Si yow mi di ma déglu, si yow laa teg.
yaa leen dàq gën leen rafet jikko teg naa si yow
Macha Allah, ah kon teg nañ ci yow, teg leen ci tey mu neex saa su ne nee naa leen fii daal ma tegukaay bi, bàyyi leen bu leen tegati fenn, teg leen fii.
Si 88.5 FM.
Lundi lay doon 19h ba 21h, heure ba jot na.
Waaw.
Ndiaye looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi nuyu di sant bu baax, di jën daanaan la sant jëkkamar, di sant ñëpp ñi nga
Waa taalif bi dañ ñu
Suñ ta
xamante ni ñoo
koy may de.
waaw kay, foofu laa doon jëm.
bëggee. Après dinaa leen ko may ndax taalif yi sax fi ma ko fi mu
Ah
Foofu la foofu.
toll nii. Après faaw fi jamono toll nii faaw mooy den taalif yi, ndax ci rajo laay waxe, ci dañ maa war a déglu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ba pare nga taalifaale rajo bi.
message la, message la. Léegi da ngay nuyoo, da ngay sant nga
Waaw,
Ta nuyoo.
kii nga xam ne damaa dong, da ngay sant nga tàggatoo ba pare nga xam ne taalif bu daanoo rek ñu daal di tëj émission
nu ci ko. Waaw, maa ngi sant bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ni parce que message yi ñu ngi WhatsApp yi fu nekk mi ngi koy jógee, ñu ne Njaay ñu ngi déglu émission bi, ñu ngi ñëpp ku ma ko ci wax rek yaa ngi ko may béggee, di ma safoo, di ma ndamoo, moo xam élèves yi la, moo xam jàngalekat la, moo xam ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal fële ca Missirah, di leen béggee, ñoom amu seen fay, ndax nit ki amul ki ko yëg, ki ko bëgg.
bi.
Te ñoom dama gëm na nañ ma bëgg ñoom, wax dëgg Yàlla, ci lii ma nekk nii di ma ci encouragé bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal, di ñaanal sama bopp, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, di ñaan ñuy am jàmm, ngeen di am jàmm, ñëpp di am jàmm bu déwén ak jàmm, di ñaan Yàlla nañu Yàlla musal, mosal ñu, musal ñu ci li ñuy mocc te may ñu li ñuy moccale. Kon di jógee kon nag taalif bi ma doon kii dama ko defoon ci ndaw ñi, ndax xam na ne élection mi ngi ñëw tey it ku ne xam na ne yàq gi bari na.
Waa ñu daal di koy jël.
Bala ngaa taalif jëlal kooku.
Waaw, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Cheikh, ñu ngi ziar.
Maa ngi ziar bu baax.
Omar la, yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Omar Ñang, maa ngi ziar bu baax a baax a baax.
Naka yitte yi, yaa ngi am tawfeex?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, déglu nañ émission bi, tomp lañ ko, macha allah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Lu am solo rek nga fi wax.
Mhm.
Non, Ndiaye day dikkaat.
À part comédie bi aussi, da ngay jàngale.
Mhm. Mhm.
Parce que dañuy wax théâtre théâtre, mais théâtre day jàngale.
Surtout.
Du xorom yeeg wax ju reetaan ji lañ ci toog, mais yow man des fois damay toog ba ci yàgg, yow xamante nañ baax na, man waa Cheikh man fan la jàngee.
Mhm.
Wallaay.
Man aay yi ngay teg des fois sax daf naa waa sax man Cheikh fu xamee lii.
Ndeysaan.
Mais gëstu gi moo waral loolu lépp.
Surtout.
Kon nag yal na Yàlla taxaw bu baax a baax a baax, Yàlla
Amin,
Amin,
yokk fa nga bëgg ak yow yaa ko xam, Yàlla na la fa Yàlla yeggal.
amin, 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 amin,
amin, amin, amin.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
amin, amin, amin.
Jaajëf, jaajëf.
Jërëjëf waay
Baax na, jërëjëf.
Waaw,
Omar Niang, Omar Niang, jërëjëf.
Merci beaucoup.
moom sama waay la, moom maa ngi koy nuyu, di nuyu Fatou soxnaam Fatou moom xam naa moom ci moom la teg, mi ngi koy béggee moom, ma di leen
Ndeysaan.
Ci moom la teg, waaye tamit
béggee bu baax a baax. Waa taali bi rek maa xool fi jamono ji toll nii.
Aca jëlal kooku.
ñu jëlaat ko, am na keneen ko yënguwaat, jëlaat ko.
Salaamaaleykum.
Maa salaam.
Ñu ngi ziar bu baax.
Yàlla mën a Saliou maa di siwaat.
Ah, Saliou yaa del siwaat.
Saliou.
Loolu Omar wax noonu
Aha,
Aha.
dëgg gu wér la,
Billaay,
aha,
ndax nit ku ne xolam la ko suñu borom di fay.
billaay, wallaay.
Te wax dëgg Yàlla nguur si amul benn problème,
mhm,
Ndeysaan.
ndax ak ree rek gore.
Billaay.
mhm,
Waaw, moo tax fu mu toll rek nay wax amin.
amin, amin,
Am ndeysaan, amin.
Amoon naa sama benn maam moom daana wax nag ku def lu baax yaa ñaanal sa bopp,
aha,
Ndeysaan.
waaye fu mu toll nay wax amin rek.
Ndeysaan, billaay.
amin, amin,
Bu soobee Sëñ Tuubaa ci kanam rek.
amin.
Incha allahu rabbi.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jaajëfati.
Waaw.
Jërëjëf, macha allah, Serigne Saliou, ñoo ngi koy ziaraat baax ak Omar mi nga xam ne mu ngi doon woote. Am na benn Omar Niang boo xam ne ñoo ko bokk di suñu xarit.
Mhm. Omar Ñang sama waay moom mi ngi dëkk gaz di Daara Muxti.
Omar Niang mu ngi fële ca Thiès, di ko ziar bu baax a baax a baax, moom tamit mu ngi teewlu émission bi. Ayca Ndiaye.
Waaw, may maanaam taalif yi ma defoon dama ko def ndax jamono ji élection bi ngi jub si ca ku nekk xam ne.
Waaw, waaw, man waaw man dëggul ma leen sax. Waaw kay, xam nga émission bi neex gi mu neex moo tax auditeurs yi di ko réclamer, moo tax.
Waaw, gaa yaa ngi woote, gis nga am na koy woote waat nii.
Jërëjëfati yi gars yi yokkaloon nañ suñu waxtu, jëlal kooku noonu.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax kooku?
Waa di wax Cheikh, man maa ñëwaat Sam rek.
Ah, waaw, bisimilah.
Waaw, pap.
Waa Cheikh,
Waaw.
Mhm.
di wax tey moom wallaahi laa sim kontaan nañ ci yow trop.
Bilaay maa gën a kontaan ci yéen.
Ndeysaan.
Ah, émission ba mu tàmbalee 19 heures ba léegi maa ngi toog jël sama temps di la déglu, ndax yow da ngaa doon kenn koo xam ne kenn nga ci man.
Aha, lu wér nga wax, lu wér nga wax.
Te.
Te lu bëri lu ma xam ci aar ginnaaw Yàlla ci yow laa ko xamee.
Aha,
Mhm.
Nga doon koo xam ne ban dalee ànd ba léegi lu baax rek laa xam ci yow,
mhm,
lu rafet laa xam ci yow it.
aha,
Te fépp fu aar ak fu aar mën a yeggal nit rek jim nga faa yegg ba jim ma faa yeggale.
mhm,
Kon man am ma sax fay ci aar.
aha, aha.
Di la ñaanal rek tawfeex ak taysiir ju bëree bëri.
Jërëjëf suñu pap,
Ndeysaan.
Di la wax bég nañ ci yow lu bëri.
jërëjëf, kontaan naa ci yow lool, kontaan naa ci yow lool.
Di la wax man chaque jour dama lay déglu di la bàyyi xel, ndax damay toog ba mu yàgg man la yow li nga mën a def ci man yaakaar naa sëriñ.
Billaay wallaay. Aha. Kii moom wax dëgg Yàlla, Yàlla da koo booleeg man, wax dëgg Yàlla Pape, Yàlla da koo booleeg man mu topp sama ginnaaw loolu, lépp lu ma ko wax rek da koy def, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Di sama waay lool lool moom Pape Ndéné am bi maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom it Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ca.
Am na ko yëngu, ñu jëlaat ko.
Waaw, salaamaaleykum.
Aca jëlaat ko.
Ndax xeeboo soxla kenn te lu nit nekk yaa nga ci lu baax.
Ndeysaan.
Aha.
Waaw, maa ngi lay sant nag di la gërëm.
Mhm. Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te tey nuyu sa bàjjen Fatou bu sa Njaay, maa ngi koy sant di ko gërëm ndax lu baax rek ci la nekk.
Aha. Jërëjëf, jërëjëf. Aha,
Ñoo bokk Maamoor Jaara ndax maamam ak sama maam ñoo bokk ni di kër Maamoor Jaara.
aha, ñëpp.
Yow itam yaa ngi dox ci yoonu kër Maamoor Jaara ak yoonu yëpp yaa nga ci.
Aha,
Mhm.
Maa ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér.
aha.
Mhm. Mhm.
Waaw, maa ngi la koy ñaanal fu ma toll.
Jërëjëf, jërëjëf,
Ndeysaan.
Sant naa la, gërëm naa la ndax ci lu baax rek ci nga ne ci Mesere.
Wallaay.
jërëjëf, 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 jërëjëf.
Waaw, kenn séenu la ci lu bon, kenn séenu la ci. Waaw, wasalaam.
Masha Allah, merci beaucoup.
Yal na la Yàlla defal barke ak barke.
Moom maami.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, amin. Moom mooy mami Pape. Pape mi di ma moom maam la, wax dëgg Yàlla Pape dañ doon koo xamante mooy dafa doon kenn ci man, xale la waaye
Ndeysaan.
Ndeysaan,
moom lépp lu ma ko wax rek da koy defar dëgg Yàlla, nekk sama xarit, nekk sama waay fépp fu ma tey ñoo nar waroon a ànd ci émission bi, mais dama xawoon a guddee ca waroon jóge tubaab, moo tax mu ne ma ne ko léegi kon tooga rek ca woote, waaye moom fépp ma teg sama tànk rek dafay teg tànkam, wax dëgg Yàlla moom Pape moom maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax.
ndeysaan. Kon Pape, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax, di la wax ne yéen waa Mesere yëpp am ngeen sag boo xam ne sag boo mas sag la. Am na ko yënguwaat, ñu jëlaat ko. Mbokk, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Allo, waaw.
Waaw,
Allo, oui.
Yaa ngi ci jàmm?
sant bu baax.
Sant Yàlla.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Man la Pala Ndiaye séeri laat aan.
Faala Njaay Séer la an.
Yow lu baax rek ngay am.
Maa ngi bëgg bu baax.
Ndeysaan.
Yow lu baax rek ngay am, ca kanam ca kanam rek.
Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf,
Am nga yar, am ngay teggin.
Ndeysaan.
jërëjëf, jërëjëf.
Pam Ndéna mooy sa xarit, noo mën a def nii nga mën a mel.
Te.
Aha, aha.
Pam Ndéna aan mooy sa xarit. Boo melul nii rek bal tàkk sa kaw.
Wallaay wallaay.
Barke Sëriñ Tuuba,
Aha, aha,
Mhm.
barke yonent bi.
aha.
Ndeysaan.
Waaw, ak sa maam Anta Aan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na leen Yàlla defal jàmm rek. Ca kaw ca kanam rek.
Amin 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 amin.
Xale yu yaru ngeen. Waaw, maam Anta ñu ngi koy sant bu baax Pam Ndeene.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yaru ba dee. Fonk ay tantam ak i yaayam.
Billaay wallaay. Lu wér nga wax, lu wér nga wax.
Ak i maamam ak i baayam. Yal na la Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Cheikh Mbacke Ndiaye.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay Fala. Maa leen di bëgg bu baax a baax a baax, nuyu ma jobe bu baax a baax ak ñëpp.
Ndeysaan. Mhm.
Non, waa Misra dañ leen di yokkal heure bi.
Mhm.
Kamori, da ngay wax oustaz mu may ñu tuuti ñu yokk heure bi.
Waaw. Mhm. Ba si kanam.
Ok, ñu doxal ba si kanam, ñu dem wala
Aji nañ dem ba si kanam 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 ba si kanam kanam
Waaw
ñu dem ba 30 wala.
kanam kanam.
waaw, comme foofu dama fi lancé benn appel ci jeunes yi, jeunes sénégalais yi, ndax boo xoolee yàq gi bari na.
Mhm. Mhm.
Tey Sénégal, suñu Sénégal, ñun ñoo ko bokk, mënuñu koo xar ñaar.
Mhm.
Kon nañu xam ne ginnaaw réew mi moom suñu réew la. Tey ji ku dem dañ ñu fiy bàyyi, ku ñëw dañu fiy fekk. Nañ xam ne nañ koy fonk te xam ne nañ koy saafara. Moo tax ma bindoon ci jeunes yi, maanaam la citoyenneté des jeunes pour un Sénégal émergent. Maanaam nga Sénégal émergent du question que ne Sénégal kenn nit moo koy defar, mais ñëpp ñoo koy defar. Niir daal ñu defar jikko yi, ndax jikko moo li ñuy ji. Bu màggee jariñ borom, borom a koy ji, waaye bu màggee lor borom it, borom a ko ji.
Waaw waaw, borom ko ji.
Kon fi ñu mën a defar jikko yi moo ñu bàyyi yàq gi te xool ñi nga li nga xamante ni moo ñuy jëmale kanam ñu nekk, ndax nit ku nekk yaa mën a jëmale kanam sa bopp. Ku nekk dëkk bi, réew mi tey ji bu ma jógee dama ko jëmale kanam, ma jógee dama ko jëmale kanam, di jëkk war a jóg da ko jëmale kanam, réew mi day jëm kanam,
Mhm. Mhm.
Waaw
parce que ñëpp dañoo jàpp ne day jëm kanam. Mais nag bu fukki nit di gas, fukki nit di suul, pën day bari waaye pax du am.
waaw waaw, jaajëf.
Muy li wér, ndax sëñ maam Abdou Aziz Dabakh dafa waxoon wax am solo.
C'est mhm.
Mu ne boo duggee ci gaal, bul ñaan mucc, ñaanal gaal ga mucc, ndax bu gaal ga muccee di nga mucc, say bagaas mucc.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndeysaan,
Muy maam Abdou Aziz Dabakh, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu barkeem.
Waxam la.
macha Allah, macha Allah.
Amin amin incha Allah.
Moom moo waxoon loolu.
Mhm.
Te sëñ Xaari moom sëñ Mbàkke Mohamed da ko faral di wax, daan wax lu bare bare bari bari ci jamono ji fu ñu toll nii, ndax jamono ji mu ne moom kenn àndatul ak nit te Yàlla rek tax, kenn
Mhm. Déedéet.
Waaw,
jàppanteetul ak nit Yàlla te Yàlla rek tax.
Déedéet.
Xanaa naan dama mos mbaa mottu day neex ñu dem mbaa mu naqare moom la ginnaaw. Ana lii lan moo ko gën a doon goree di
Wala. Mhm.
ndeysaan.
ñenn ci nit ñi gis leen ma ak tudd leen ma jaral na lu ne, ba tax na lu ñu def lu ne ngis tal lañu ko lale. Ana lii leen moo ko gën a doon pertement. Ñi ngi wax ci nit lu leen leerul, wala lu ñu xamul dara, wala ñu jàppe ko loo xam ne njort rek moo ko lal ba mu indil ak noonu. Ana lii leen moo ko gën a doon waru. Te loo ci gis nekk nag, alalu àdduna moo ko waral. Alalu àdduna tax na jigéen ñu bari sàmmatuñu seen bopp. Alalu àdduna tax na ndaw ñi amatuñ tee ak daluk sàkku xam-xam. Alal ak darajaay àdduna tax na ay mbokk de sosalante, ku nekk di waxal moroomam dul noonu. Alal ak darajaay àdduna tax na ñu bokk lépp, jekk ci ànd lool ba doon benn, tàqali ko ku nekk jëm fenn. Te am réew nag bu demee ba amatu yaakaar ci ay ndaw, moomu réew toroxtaange dal na ko.
Mhm.
Kon ñun ndaw ñi nañu xoolaat suñu bopp. Moo tax ma ne woon rek Sénégal suñu gaal, Sénégal suñu réew.
Bala nga ne Sénégal suñu gaal, Sénégal suñu réew, dañ leen di wax ne saa su ne ñoo ngi ci émission Tey mu neex nag, te mën ngeen ànd ak ñun ci 88 ba tey 628 81 08 wala 88 628 19 05. Ñu daal di teewlu ki nga xam ne mooy Ndiaye le Fou. Man ne dof bi jaaxal na ma, dof boo xam ne ay waxam daal man daal waxi nit la fi wax daal yéem na ma. Léegi dañ koy teewlu, bu ko defee moom mu daal di ñëw ci loolu nga xam ne lu am solo la lu mu doon wax. Aco doxalal.
Waaw, moo tax ma ne woon Sénégal suñu gaal, Sénégal suñu réew. Ma jóg man ngir ma kañ samam réew, tey wax lu ñuy boole ak a jariñ ci miim réew. Nañu fonk miim réew te xam lu ñu moom, Yàlla ñu ko tànnal, moom muy suñu borom. Réewum Sénégal ñu gën koo xam ci sunu gaal, ndaw yu ànd tey joo mooy doxal sunu gaal. Suufa mandi na lool ak deret jàmbaar, ràññee nañ ci ñenn nit ñu di ay jàmbaar. Ku ci mel ni Lat Joor Jóob Damel bu Kayoor ak i ñoñam, seeni jaloore leer na ni jantab njolloor bu ànd ak i leeram. Nañu sàmm teggin ba mel ni jàmbaar yi, te fonk lu ñu des ba keroog ñuy dab ñii. Bu ñuy toj wala ñuy taal lépp lu ñu bokk moom, nañu sàmm tey aar te xam ne lii ñoo ko moom. Bu ñuy toj wala ñuy taal lépp lu ñu bokk moom, nañu sàmm tey aar te xam ne lii ñoo ko moom.
Mhm.
Ñun ndaw yi Sénégal nañu ànd sàkku xam-xam, mooy jiital am réew waaye du nuur ci sàkku am-am.
Baol Média FM.
Nañ jéem a xalaat te jéem a déggoo ci lépp lu ñuy jariñ, te bàyyi xiiroo ak a ŋaayoo, loolu du ñu jariñ. Liggéey leen, farlu leen, gaa yi ànd leen, gëm sa bopp, nangoo liggéey, Yàlla mooy wërsëg yéen.
Cey
Du caagi ni sax ni moom muy liggéey mooy may yéen, waaye sabab la bu Yàlla jaare ngir jox leen wërsëg ngeen. Ngir ñu mën a am réew mu émergent, faw ñu am ndaw yu farlu te am talent.
cey,
Ngir ñu mën a am réew mu émergent, faw ñu am ndaw yu farlu te am talent. Sénégal suñu réewu maam yi daan xeex ngir bañ noteel bi nasaraan bëggoon.
waaw waaw, macha Allah,
Sénégal suñu réewu jàmbaar yi daan xeex ci biiri mbaar ba tax tey ñuy bànneexu ci ay taax yu am taar.
waaw kay,
Sénégal réewu Bamba, Maodo, Baye,
macha Allah,
Mhm.
Maam Limaamu, mënuloo umpe say jaloore wër na duniyaa. Moo tax tey ñu gëstu la, delloo la njukkal ngir say jaloore. Kon boog loolu lañ moo nekkoon na xonte def nañ ko ci jeunesse Sénégal bi, di leen conseil rek, te di leen ñaaxaat ñu xool bu baax a baax a baax a baax fi ñuy teg seen i tànk, ndax jamono ji yàqu na fi ñu toll nii, yàqute goo xamante ni doy na waar lool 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 di ji ndaanaan.
macha Allah, macha Allah, ndeysaan. C'est Ma daal ci dolli, quand on est le numéro un d'un pays, Ñu wóolu la, yaakaar la, yaakaar coppite si suñum réew, da nga war a jox nopp sa askan.
Billaay wala
Écoutez la jeunesse, car nous représentons les 75% de ce pays et nous réclamons qu'un bien-être social et une meilleure condition de vie.
dëgg la.
Jeune diplômé doon yaakaaru ndey ak baay ba mu jaral ko mu jël gaal du wutali bitim réew. Yàq jaaykatu marchand ambulant bi nga dàq ba amatul fu mu jaay, bu nawet bi dikkee dëkk waaye doon waañ ndax ay taataay yu nu munta weñ. Kon yaakaar naa loolu du soree benn yoon ak lii nga doon wax. Kon dafa jot ñi nga xam ne wax nga lu am solo si jeexlukaay bi, talent. Xam nga la wax ba ne talent moom.
Pour ñu mën a am réew mu émergent, faaw ñu am ndaw yu farlu te am talent.
Très bien, ndaw yi farlu te am talent weesuwul artiste comédien. Wallaay la azim, artiste comédien mooy ki am talent di jàllale message yu am solo. Ñu daal koy jël ci Baol Média FM 88.5.
Ayca.
Asalaamaaleykum mbokk, asalaamaaleykum. 88 628 81 08, foofu ngeen di jaar, 88 628 81 08. Bu fekkee dañoo bëgg am émergence ci suñum réew, nañu bàyyi xel jox nopp ñi nga xam ne kat mooy ndawi réew mi di Sénégal, ñi nga xam ne dañoo nekk ay jeunes yoo xam ne jeunes yu talentueux, ñi nga xam ne day jàllale message, mooy li ñuy wax sàcc les mœurs en les faisant rire.
Mhm.
Nga xam ne da doon message dañ leen di reetaanloo, mais da ngeen di jàng bu baax a baax ci li ñuy def. Théâtre lu am solo la, milieu bu am solo la, kon bu ñu ko naxasal benn yoon. Ah, DJ Kamori.
Ñu ko naxasal.
Waaye théâtre doon na loo xamante ni si nii taarkalla mooy dugg si biir marché yi, mooy dugg si biir kër yi, mooy dugg si néegu sëy yi. Fekk ñoo xamante ni si nii taarkalla jiboowuñu woon, dañ doon xuloo di dóorante ay arrêt. Ñu gis ko benn Ndiaye la Four boo xamante ni si day joué benn sketch boo xamante ni si da leen di remarqué ba ñoom ñaar ñu juboo nekkaat si jàmm, ba ñu tàppante sax duñ ko tey, ba ñu nekkaat si afia. Ça veut dire que théâtre moo nekk loo xamante ni si nii suñu société bi lu ñu war a farataal la tey, ñu jox ñu suñu gëdd, jox ñu loo xamante ni si ni taarkalla ay moyen lañu jàppale ñu si lu bëree bëree bëri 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 bëri. Mi ngi noonu ba tax na théâtre doon na loo xamante ni si nii ku ko dundul doo ko xam.
DJ, léegi dafa am benn entre parenthèse bu ma bëggoon a tijji bu humour.
Théâtre waaw. Mhm.
Xaar ñu jël kooku ba pare.
Bala ngaa ñëw nga jël kooku.
Ajo 88 628 81 08, mbokkalu. Oh, rëcc na.
Dem na
Humour.
muur.
Ndiaye, mën nga humour?
Kii mi ngi ci de,
Ah,
mi ngi daw de waay.
léegi DJ Kamori, bala ñoo jóg si entre parenthèse da nga may may son, bu ko defee après ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy entre parenthèse boobu noonu.
Mhm. Mhm. Acca 88 628 81 08, 88 628 81 08, bu ko defee ngeen ñëw ñu waxtaani ko fii si meilleure fréquence 88.5 FM Baol Média sur la.
Desuwaat ma ne ko ñu desuwaat ci émission bi nga xam ne mooy Tey mu neex, di émission bu mag bi nga xam ne gars yi ñu ngi koy safoo saa su ne ci waxtu wi di lundi, lundi bu jot lay doon 19h jàpp 21h. Kon dee leen ko dàkk saa su ne. On avait un retard de 20 minutes avant ñu tàmbali, raison pour laquelle incha allah ñu daal ñuy yokkal ay yeneen 20 minutes ci après 21h. Kon dañuy doxal ba ci kanam, daal di bàyyi Ndiaye mu daal di yëngal gars yi, daal di reetaana tuuti. 14 minutes moo jot après 21h, Ndiaye.
Waaw, DJ Ndaanaan, maa lay ziaraat bu baax a baax a baax di bëggee DJ. Waaw, li waajo lépp a wax léegi dafa xam nga digg dañ naan émission na mel ni mbojum kaay nekk macaatum lancet ak njaram lañ jaan. Loolu moom loolu bu naree jeex gaa dañ koy yóbbuwaat, parce que affaire bi mooy tey affaire bi moo ko wete quoi.
Bu naree jeex gars yi daal ne ba mu jeex. Ay neex te wa jeex, mooy neex te wa jeex.
Mooy lu neex te du jeex rek, mooy lépp loo xamante ni dafa neex te du jeex.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Maanaam dafa am benn noonu laa la ko mën a kii, benn waay waa ji moom ki ma la waxoon léegi lafañ la, mais ki ay muuma lay faj, ay muuma.
Ay muuma.
Bi mu ñëwee ci kam yi ne ma fekk mu mooy dama bëgg ngeen dajale mu mooy moom faj la ñu ki waxee dafa lay wax ki mënta faj mu mooy yëpp.
Muumay Sénégal yëpp. Ndeysaan.
Léegi waa ji ne leen léegi da ngeen ma indi mu mooy ci penc mi, bu ngoonee yéen ñëpp moo faj mu mooy. Ñu ne waa ji daal wérut. Ñu ne waa ji wérut, waa ji nag ngoon gi jot gaa ñu ne dañ indi mu mooy waa ji. Bu ñu xëyee gaan toog mu toog penc mi di xool ay pomme de terre am ak yooyu gaan yooyu ay kii mu taaj ay mbanaam tàngal pomme de terre tàngal ne ko 3 jours ci mbana gi, pomme de terre buy tàng mu woo mu mooy. Mooy bi mu njëkk a woo, bi mu ko jëlee, bi mu ko sàññee pomme de terre bi, bi mu njëkk a woo, bi mu ko sàññee pomme de terre bi, moom dana ëppatalaw.
Mhm. Ba law teel la rajax.
Beneen moom
Ëpp la ay wax la moom.
waaw, beneen moom bi tàmbalee di taxamte ko ci affaire bi ñëw ndax tàngoor wi.
Waaw.
Moom bi mu ko ñëwee ñëw nga ne ko saañ rek daa ne ko kii moom ne ko oh popo yow yaa soxor. Nga waaj bi mu ma yóbbu yëpp wax na leen.
Kooku de wax taw, kooku de faj na muuma yi moom.
Waa ji mu ma yëpp wax na leen ci lu matul 5 minutes.
Mu ñëw yëpp mu faj leen.
Mu ma yëpp faj na leen ci loo xamante ni matul 5 minutes moom waa ji.
Ay jogoon stratégie, yaakaar naa moo man loolu.
Mu ngi noonu, nee naa leen saa su ne le fou intelligent ngeen di àndal ci émission bi di Tey mu neex. Ay ca gaaw leen ci ngeen jaar ci 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu ngi ci li nga xam ne mooy njeexantalu émission bi nag. Yéen a tax ñu daal koy yokk, yéen auditeurs yi nga xam ne da ngeen fi dal. Foofu laay daal di jaar daal di béggee bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel li nga xam ne émission bi di yàq seen crédit ngir jëmm ji nga xam ne jëmm ju baax la. Sànq dama ko doon wax far benn auditeur daal di may jokk ci ligne bi. Muy yéen waa Mesere, am ngeen ku ñëpp doon wër, am ngeen ku ñëpp doon bàyyi xel, am ngeen lu kenn amul, muy Njaay nga xam ne muy Njaay le fou intelligent, mu doon ku doy waar, doon koo xam ne tamit mën na li muy def. Yaa li ci des mooy ngeen jàppale ko, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci koñ bi, ngeen jàppale ko, ndax sagub waa Mesere la, sagub képp la koo xam ne yaa ngi koy bégee wala nga xam ko. Kon yaakaar naa li ci des mooy jàppale ko. Tey ndimbal yaakaar naa bu fekkee amul ci lu ni mel rek dina suuxee des ci am benn yoon, ndax saa su ne damay wax ne gone bu juddoo mënut a judd rek dox, faaw mu daal di raam, te bu raamee faaw ñu jàpp ci loxoom di ko teete ngir mu daal di dànki, daal di mën a dëgër, mu mën a dox. Kon teete leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a ko jiitu ci aar bi, teete leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a ko mën a jàppale te ëpp ko doole ci lu ni mel, ndaxte saa su ne nee na mu ngi ci sant Yàlla bu baax ci la yor këram, ci la yor li nga xam ne tam mooy nen na tuuteem, waaye tamitam du ñàkk ne fas lu mu daw daw faaw ñu làbbali ko. Ba tax na kon ni ngeen ko dimbali bu baax a baax ci lu mel, ndax aar dafa am solo te dafa doon loo xam ne day yeete nit ñi tey day jàngale bu baax a baax a baax di jëkkamori.
Ndeysaan. Waaw, mi ngi noonu, 88 628 81 08, di jëlal.
Allo, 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 ku baax?
Allo waay, maa ñëwaat, Omar Niang.
Aco Omar.
Ñoo ngi ziar Cheikh.
Waaw Omar.
Di la wax ne bëri na ñoo xam ne fi mu toll nii bëgg nañoo intervenir, mais
Aha.
Ndeysaan,
xëy na seen crédit moo ko matewul, parce que am na ñu may woo, am na ñu may wax WhatsApp sax fi mu toll nii ne bëgg nañoo dugg wax ak yow, mais mënuñu ko ndax seen poste solo la.
Bilaay walaay. Aha aha. Bilaay, lu wér nga wax.
Ñooñu ñëpp it nga saluer leen rek par passage.
Waaw, maa leen nuyu ñoom ñëpp, maa leen nuyu ñoom ñëpp.
Waaw, di la xamal ne ñi lay topp instant bi bari na trop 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 trop.
Aha aha.
ndeysaan, macha Allah, jërëjëf Omar Ñang Ñang Baalo, ñi ko topp bari na loolu loolu.
Aha. Moom sama waay la lool, moom Omar moomu.
Ndeysaan.
Sama waay la lool wax dëgg Yàlla, waaye nag ñooñu ñi nga xamante ni ñi ngi bëgg a dugg ci mën ñoo dugg, maa leen di ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bilaay.
Di jéggalu bu baax a baax a baax, ndax ñoom wax dëgg Yàlla ñoom dañoo waroon a dugg ci émission bi mu neex lool, ñëpp di bëggee wax dëgg Yàlla, waaye nag alhamdulilah, comme nag ñoom ñi ngi ñuy topp fu nekk, di ñu safoo, di ñu ndamoo, kon ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen safoo.
Waaw, tey mu neex, buuxante bi la, buuxante bi la.
Day wane ne dañu xam fi ñuy gën a teg suñuy tànk rek, di xam fi nit ñi toll ci ñun, ñuy góorgóorlu ba di def lu leen di bégal à chaque fois di jëndaanaan.
Waaw, nee naa la buuxantem kaña moom bu fa jineex dikkee moo nar a sonal boppam. Te sa nee naa leen saa su ne tey mu neex bu tàmbalee buuxante bi day neex, rawatina ñu daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy DJ Kamori nga xam ne gars yi dañ ko namoon.
Si. Walaay ndeysaan, dama leen a namoon, waaye ñoom ñoo ma raw taarkàlla. Tey nag xam naa ni suñu waxtu àgg nañ sa cëppaandaw ga, ba tax na di ko kontaane bu baax a baax suñu invité bi nga xamante ni si ni taarkàlla si disponible bi nga xamante ni si ni disponible na ko pour rejoindre ñu tey ji seen émission Tey mu neex. Ba tax na gars yi la ñuy yëg, macha allah, dugguma seen xol, waaye xam naa la ñuy yëg, macha allah, seen xol baa ngi frigo.
Kawe na daal.
Ba tax na ñi nga xamante ni si ni macha allah ñëpp a ngi bëggoon a dugg, ndax li ko jar moom moo ko jar. Ba tax na di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay, mu ngi nii, jël ko.
Ñu daal koy jël doo ko daam.
Aca.
Aca, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, ñu leen nuyu di la ziar.
Ñu ngi delloo ziar bi.
Wallaay ndeysaan.
Ku wax loolu?
Asu àll lañ koy wax.
Asu aan
Bu Mesere.
bu Mesere. Aco le fou.
Waaw, oh dem na asu, dem na asu, dem na, ñëpp ñu ngi bëgg a dugg.
Oh, dem na asu. Mu mel ne waa Mesere ñëpp bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy Tey mu neex. Ndeysaan, xam naa kon bégg nañ leen daal, ziar nañ leen, nee naa leen du fi yam. Njaay day dikkaat incha Allah. Le fou intelligent daan ko invité waat, du yàgg dara fii ci rajo bu mag bi, ñu gën a yaatal, ndax ànd ak moom day neex lool ci émission bi. Kon léegi ana lan ngay wax waa Mesere ñu daal di tàggatoo?
Waaw ba kii di jëndanaan, maa ngi ziar bu baax a baax waa Missirah, di ziar waa Touba, di ziar waa tund wi wër Missirah ñëpp, maa leen di ziar bu baax a baax a baax. Dina xam ne maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax comme ni ñu may bàyyee xel ñoom wax dëgg Yàlla, ndax nit ku nekk nag ki ko yëg rek la am. Te gis naa ne am nañ yëg-yëg bu mag a mag a mag ci man, surtout Pam Dena ànd ak ñooñu nga xamante ni ñoom ñooy woote ak ñi bi nga xamante ni bëgg nañoo dugg ca mën ñoo dugg, muy Omar Niang moomu tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Dëgg sax.
Ne xam naa ne ñu ngi may bàyyi xel bu baax a baax a baax. La fou intelligent moo fi jaaroon rek, doon leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne maa ngi leen di bëgg, di leen ziar, di leen ñaanal ci barke Bakka takam ndenge kumba jar gandala ka xaaxam ba ma taka xuuf ma ñaam fere ko xataxaan. Kon la fou intelligent moo fi jaaroon di jëndaanaan.
Fuuf. Ayca, kon mu ngi noonu, nee naa leen coq ma gënu ko mu feralaw bay gënu. Nee na ayca, lu jëw a jógu fa du jeex saa su ne neex taw jeex, kontaan continuer mer maîtriser benn sa morom nangu ba beneen lundi suba ñu ngi leen koy xaar doxantu musical incha Allah rabbi à partir de 20 heures.
Acca, mi ngi noonu taarkàlla, suba ñu ngi leen di xaar doxantu musical De 19h jàpp li nga xamante ni si ni moom mooy 21h. Ci jërë ngeen jëfati si bàyyi xel gi ngeen doon bàyyi xel la meilleure fréquence 88.5 FM Baol Média. Ci di leen kontaanee bu baax a baax, di jaajëfal suñu invité yi nga xamante ni si ni, wala boog suñu invité bi nga xamante ni si ni liñ doon yëg fii si studio bi moom ngeen doon yëg foofu noonu. Ci di jéggalu nag bu dee wax nañ fi naka su doon, ñu ngi si jéggalu bu baax a baax a baax. Ci jërë ngeen jëfati, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, làkk leen fi yàq agul. Waaye di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ni si nii woote nañu. Waaye di jéggalu nag bu dee ñi nga xamante ni si nii tarkal bëggoon nañoo dugg, mun ñoo dugg, ñu ngi si jéggalu bu baax a baax a baax. Ci jërë ngeen jëfati, Yàlla na seen jàmm yàgg. Bonne soirée à tous, merci beaucoup, ciao ciao, bye bye.